Wax na ko, waxu ko. Waaw, loolu nag bu mu ko dalati, ndax dafa am loo xam ne du yëfi patriote. Te moroomu jigéen ñu nommé ko mu dagg boppam, am ñuy meesu, ñuy greffage, am ñuy xeesal, moom xeesalul. Ñu nekk ci république bu laïque ak démocratique, adversité politique mën na am, xëccoo mën na am, waaye nag am na ci loo xam ne bu ko góor defoon sax ñu mën ko comprendre, mais jigéen buy waas jigéen di ko xas ci ay colinam ak doxinam ak dagg boppam, loolu ñun xamuñu loolu. Donc Mame Diarra Fam, Mame Diarra Fam na moytu loolu. Loolu effectivement, boo nekkee ab patriote ne da nga ànd ak Ousmane Sonko, dafa am nooy taxawee, rawatina ku mel ne moom nga nekkoon ci assemblée ba nekk député, ñëw fusionné dugg biir Pastef, dafa am noo war a taxawee ak noo war a mel. Ndax Ousmane Sonko boo àndeek moom da ngay moytu sa bopp, di xool looy def, xool looy wax, xool fooy dugg, ndax yow mi ko wax duñu la jàpp dal ci sa kaw, ca Ousmane Sonko la ñu jëm. Ay nit ñoo xam ne opposition, loolu xam nga ne boo bu duggee Pastef di xas sa moroomu jigéen, dañ lay jéggi dem ca waa Pastef yi boole ci ñun ñëpp la tooñ moom Mame Diarra Fam. Ndax opposition bi ñoom dañuy politique, média yi dañuy politique. Kon Mame Diarra Fam na am raison garder. Politique du wax, du xaste, du xuloo, du passion, du émotion. Lépp looy def nekk responsable, da nga koy xalaat, xool ndax bu ma ko waxee lu muy jur, su ma ko bindee lu muy jur, nga seetantat ko, jël sa temps, bañ di wax ci passion. Ndax boo ko waxee du yem ci yow, ñun ñëpp lañ ci boole. Moo ko wax moom de, waaye bàyyi ñun ñëpp lañ ci dugal. Bu ñuy saaga ñëpp la ñuy saaga, bu ñuy xas ñëpp la ñuy xas, ndax ñun dañoo nekk benn bloc danku Dakar. Waaw, bu lu ci waay def rek.
Waaw, commencé leen.
Lu ci waay def rek, suñu noon yi dañuy jël ñëpp boole ñu sànni, ndax opposition bi jubuñu. Opposition bi ay nit lañ yoo xam ne da Yàlla xam doy na, amuñu fu ñu mën a langaamu pour mën ñoo tuumaal lenn lu dul ñuy xaar ñu def loo xam ne defuwul wala waxuwul, ñu ngoy ci boole ci ñëpp. Kon am na loo xam ne bu ko Mame Diarra Fam defee ba ñëpp jóg di ci wax, muy opposition bi nga xam ne opposition langaamu laa leen tuddee, kon Mame Diarra ñun ñëpp la tooñ. Waaye nit la, nit dana tooñ, waaye na fexe ba bu mu ko dalati. Te li mu waroon a def moom Mame Diarra Fam mooy génn jéggalu. Loolu su ma ko fi fekkoon, loolu laa koy digal. Na mu defee woon wax wala mu bind ba mu indi coow, na génn jéggalu, parce que nit bu tooñee da ngay jéggalu, surtout sa moroomu jigéen.
Léegi Aken, mën naa la relancer waale nga continuer le temps que ma ñëw.
Aca, bisimilah.
Waaw, donc dama bëgg nga def benn récapitulation par rapport ak tey audience bi amoon assemblée. Je sais que yëg nga ko, muy conférence bi ak fi ñu jëm ci révision constitution bi ak l'affaire des 37 milliards. Léegi maa ngi ñëw tout à l'heure.
Ok, léegi li nga xam ne mooy actualité bi jëm ci wàllu assemblée bi, ginnaaw bi ma paree ci li nga xam ne mooy li ma doon ñaax Mame Diarra Fam suñu sœur, di sàkku mu génn avec grandeur, wax li nga xam ne moo tax mu def ko, lim ci jublu, la ci war a rëccu mu rëccu ko. Sénégalais yi xam na kat Mame Diarra Fam nit la comme ñëpp, day juum comme man comme keneen, waaye mu jéggalu, xam ne loolu daf ko rëcc, ndax moom waru ko, moom en tant que jigéen juy xas moroomu jigéenam, loolu waru ko, rawatina koo xam ne ministre de la République la. Mën nañ ko critiquer ci liggéeyam, mën nañ ko critiquer ci xam-xamam, mën nañ ko critiquer ci ay jëfam yu mu jëf au nom du peuple, waaye mënuñu ko critiquer ci boppam bu mu dagg, mënuñu ko critiquer ci yére yu muy sol, tant que yére ya kat nekk na yére yu jot. Loolu bokkul ci politique. Kon Mame Diarra Fam maa ngi koy woo mu jéggalu ci loolu, ñu mën a avancer dox. Suñu noon yi dañoo mën a jafandu, mën a yokk, mën a taawi. Ndegam waxi Ousmane Sonko yi mu wax ci RFI ak France 24 la ñu sopparti ci dette cachée ak dette odieuse, ci procédure d'annulation ak procédure de paiement de la dette, muy ñaari procédure yoo xam ne ay choix la ñu def ko. Ousmane Sonko wax ci wax ju leer, ñoom ñu daal di koy jël, dagg ko, wëlbati ko, tourné ko. Loolee ndegam ñoom ñooy ut fu ñu ngoy bés bu nekk, ne ay gone yu tàbbi ci géej te mënuñoo fay, di ut fu ñu ngoy ngir bañ a lab. Mame Diarra Fam na am retenue, am raison garder, ak keneen ak keneen ak keneen ku mel ne Mame Diarra Fam. Bu yàggul le président Ousmane Sonko génn wax ay wax. Képp ku ànd ak man, képp ku bokk ci projet bi, dafa am nooy taxawee, dafa am nooy waxee, dafa am nooy defee. Ñuy am raison garder, am retenue, di bañ a wax loo xam ne ku ko dégg xeeb ñu, wala ku ko dégg jafandu ci ñog jéggi la, yow mi ko wax wala yow mi ko def, bàyyi la, parce que ñoom ñooñu opposition langaamu, ñoom ñun ñoruñu leen. Ñi leen ñor mooy Ousmane Sonko ak yàq projet bi. Kon Mame Diarra Fam, su ma amoon lu ma koy digal mooy su fekkente ne am na lu mu fi wax ci sama ginnaaw, dégluwuma ko, Waaye lu manti doon, na génn jéggalu ministre bi, dal ci leneen. Loolu moom lu moo koy digal la, su ko mënee def moo gën. Kon bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy actualité bi, parce que dëgg rek moo ne dëgg rek, ay patriote lañu ànd, dañuy waxante dëgg, di dimbalante, di jàppalante, parce que réew mi Sénégal moo ñu boole. Par parloo wuñu ci ndax Ousmane Sonko, par parloo wuñu ngir kenn, dañoo ànd pour tabax Sénégal ci dëgg. Dëgg nag, bu ñu ko bëggee indi ci ñi nga xam ne ànd ñoo ak ñoom, war nañ ko mën a indi ci suñu biir di waxante dëgg. Kon loolu donc mooy li nga xam ne mooy li ko war. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy làmboo Assemblée nationale. Tey la conférence des présidents dajaloo sous la présidence du président de l'Assemblée nationale, le président Ousmane Sonko, dajale leen tey ngir ñu mën a fixer l'agenda des travaux yi nga xam ne moo war a am semaine prochaine ci li nga xam ne moo jëm ci réforme constitutionnelle, mooy coppite gi ñu war a indi ci constitution bi. Nga xam ne Assemblée nationale jëloon na ab dogal ne da koo bëgg a wéyal, waaye constitution bi dana ko boo bëggee indi ay coppite ci constitution bi, yow député bi Assemblée nationale am nga sañ-sañu def ko, waaye boo ko xaatimee ba noppi ba bëgg koo def, yoon constitution bi daf la ne kat bala ngay doxal di dem, na nga ci laaj ci jiite réew mi xalaatam njëkk, ba mu jox la xalaatam nga soog a continuer di wi di dem. Xalaat boobu jébbaloon nañ ko président boobaak léegi war naa mat 7, 8 jours wala une semaine, doon taataan xalaatam ci mbëggeel gi assemblée bi am ngir soppi ay doxalin ci constitution bi, te mooy jëlee fi constitution, jëlee fi Conseil constitutionnel, indi luñ tuddee Cour constitutionnel. Loolu nag Jomaay coobareem la, moom amoon na coobare moom Jomaay indi Cour constitutionnel, ndax ci programme Jomaay président la nekk, ndax dafa nekkoon aussi ci programme Sonko président njëkk. Kon xalaat la boo xam ne xalaatu Pastef la, mu yàgg nekk xalaatu Pastef. Jomaay gëm ko bi mu nekkee ak ñun biir Pastef, ba bi mu nekkee président mu mel ne ku xàll yoonu boppam am fu mu jëm, waaye xalaat boobu moom jëmmal na ko ci ay mbëggeel yoo xam ne génne na ko, muy ay projet de loi, ay projet de proposition de loi. Bokk na ci génne fi Conseil constitutionnel, indi Cour constitutionnel. Loolee nag Jomaay annoncé na ko lu yàgg, waaye boobu léegi gisaguñu mu teg ko jox jëm ca, maanaam yóbbu ko conseil des ministres, adopté ko, daal di koy jébbal ci li nga xam ne mooy assemblée bi. Ba léegi Jomaay defagul loolu. Ah, député yi xaar nañ ko, xaar nañ, xaar, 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 xaar ba toog gisuñu Jomaay jëmmal bëgg-bëggam boobu. Ñoom député yi ñu jël seen dogal, jël seen responsabilité, ndax charte réew mi di constitution bi moo ne président mën naa indi ay coppite ci constitution bi, waaye député bi tamit am na sañ-sañu indi coppite ci constitution bi. Kon ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën na koo def. Bi ñu xaaree président mu def ko ba tàyyi, gisuñu mu indi ko, ñoom député yi ñu jël seen sañ-sañ ni leen ko constitution bi mayee na ñoom kan duñu xaarati président, dañu koy jéem a ñoom jëmmal. Ci lañ ko xaatim, defar ko, daal di koy adopté ci bureau conférence su président Assemblée nationale, daal di koy jébbal président Bassirou Diomaye Faye, taataan ci xalaatam comme ni ko charte réew mi waxee. Xalaat boobee nag moo agsi démb ci ngoon ca Assemblée nationale. Ba mu agsee tey ci suba, président Ousmane Sonko daal di woote am ndaje ñi nga xam ne ñooy président yi nga xam ne ñooy président commission yi ak vice président yeeg ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ko seq, muy le bureau de l'Assemblée nationale, président yi commission yi ak président Assemblée nationale ak secrétaire élu yi plutôt. Ñoom ñoo dajaloo tey daal di, dégg nga maam, waxtaane tontu bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye tontu assemblée bi ci coppi googu ñu war a indi ci constitution bi, daal di cay sukkandiku nag fas yéene wéyal seen liggéey ci coppite googu mën a sotti. Dana am nag ay doxalin ci biir assemblée bi, mooy yóbbu ko commission des lois. Bu ñu ko yóbbee commission des lois, lan lañ fay yóbbu? Mooy loi bi ñu war a voté ngir jële fi Conseil constitutionnel, remplacer ko, daal di koy weccoo liñ tuddee Cour constitutionnel, ndax Cour constitutionnel moo ëpp doole, moo ëpp ay sañ-sañ, dana mën lu baree bari loo xam ne Conseil constitutionnel mënu ko tey. Loolee daañu ko jébbal, incha Allahu rabbi, commission des lois. Commission des lois mi ngi ci biir assemblée bi, mooy kuréel gi nga xam ne mooy xalaat, di job, di jubbanti, di defar ak nocci ak fexe ba loi yañ fay dugal mu mën a méngoo ak constitution bi, nekk ay loi yu baax a baax, ñu tëgg ko tëggin woo xam ne dana méngoo bëgg-bëgg askan wi. Commission boobu muy groupe boobu, loolu mooy seen liggéey ci assemblée bi. Ñoom daañu njëkk jël donc li nga xam ne mooy loi boobu, càmbar ko, xool ko, Waxtaane ko seen biir ba am ci, dégg nga maam, ba ñu ci ëpp ci ñoom d'accord, ñu voté seen biir, daal di koy adopté foofu, daal di koy donc nangu. Bu jógee foofu, commission des lois, après dafay dem fi nga xam ne mooy plénière. Plénière nag mooy assemblée bi yëpp dañuy dajaloo ca salle bu mag boobee ngeen xam, président ba toog ca kaw. Ñi daal di indi nag loi bi, fekk ñu adopté ko commission des lois. Bu ñu koy indee foofu nag, député ku jéggi ak député majorité bi, kenn ku ci nekk jël sa parole, wax la nga ca d'accord, la nga ca d'accordul, la nga ca xam ak la nga ca xamul. Bu ñu waxee ba noppi nag, ba débat bi jeex, ñu daal di nag daal di ne léegi nag dañuy voté. Ku d'accord pour ñu voté loi bi, nga yëkkati, nga bës ci bouton wala nga yëkkat sa loxo. Ku d'accordul, nga yëkkat sa loxo ne d'accordul. Bu ñu voté ba noppi, ñu wàññi, xool ñi ëpp ndax d'accord nañu. Bu ñu ëppee d'accord yi, ñu xam ne kon loi bi adopté nañ ko, mooy nangu nañu loi bi. Waaye ëpp gi nekkul rek xaaj ak lu topp. Bi yoon ëpp bi day nekk trois cinquièmes. Mooy trois cinquièmes mooy député yëpp bu ñu leen jëlee, ñu xaaj leen juróom, xaaju juróom bi, ñett ci xaaju juróom boobu ñoom lañu war a am pour loi bi jàll. Ndax loi bi du loi bu ndaw, loi la boo xam ne dafa bànqaasoo ca constitution ba. Loi nag bu bànqaasoo ca constitution ba, li koy soppi dafa war a nekk mbootaay wala mbooloo mu takku, warut a nekk mbooloo moo xam ne bu ñu ko jëlee xaaj ko ca digg ba, loolee xaaj bi ak benn ñoo koy soppi. Ndax li mu nekk ci constitution bi moo tax ñu ne loolu da cay néew doole. Kon la koy soppi dëgg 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 day weesu xaaju assemblée bi ak benn bu ci topp, waaye day nekk assemblée bi ñu séddale ko ci juróomi cër. Bu ñu ko séddalee ci juróomi cër, ñetti cër yi ñoo war a wote waaw pour que loi ba mën a jàll, muy majorité qualifiée des trois cinquièmes. 165 députés ñoo fa am. Soo ko xaajee 165 députés yi ci juróomi yoon, nga xaaj ko, daal di jël ñett xaaj ci juróomi xaaj bi, day tombe ci 99 députés. 99 députés kon ñoo mën a soppi constitution bi, indi jële fi conseil constitutionnel, indi li ñu tuddee cour constitutionnelle. Kon incha allahu le 29 bu plénière bi amee, il faut que député yiy d'accord ci ñu soppi constitution bi, il faut que ñu ngi wote ñëpp mat 99 députés. 99 bu ñu ko amee rek, loi bi day jàll. Suñu ko amul nag, loi bi du jàll.
Léegi est-ce que mën nañ dem par voie référendaire?
Foofu àggaguñu fa. Léegi bu ñu paree foofu ba ñu voté loi bi ba pare, dañ koy jébbal président. Buñ ko jébbalee, moom moo xam lu muy def, mooy xam su ko neexee mën na ko promulguer, su ko neexee mën na xool leneen lu mu ciy def. Mais loolu président moom mooy xam li mu ciy def su boobaa. Waaye député yi moom, liñ ci waroon def te yoon may leen ko, ñoom def nañ ko. Ndax président bi ñu ko joxee loi bi, mënoon naa tànn ngeen ko dugal procédure parlementaire, du ngeen ko yóbbu ci assemblée bi ñu voté ko, mais dama koy yóbbu référendum. Loolu moom moo am sañ-sañ bi, moom kese moo am sañ-sañ ñu yóbbu ko référendum. Waaw, léegi bu ñu àggee ci loolu, daañu xool ba xam moom lu muy def. Daañu xool ba xam moom bu député yi voté ba noppi da koy yóbbu référendum, waaw wala déet, parce que moom la constitution bi may yoon woowu. Waaye député yi tamit li ñuy def yoon moo leen ko may. Kon loolu mooy li nga xam ne moo fi tàbbi tey, ñu adopté ko ci bureau de la conférence des présidents de l'Assemblée nationale. Ñun nag ñu ngi taxaw di xool ndax lépp loo xam ne dañ koo xaati moom ci suñu programme, gaar ko askan wi, waxtaan ceeg askan wi ba askan wi may ñu majorité, dégg nga maam, ci assemblée bi, waaye ñu fal ci Jamaay tamit. Lépp loo xam ne dafa jëm ci loo xam ne dañu ko digoon askan wi te war koo voté ci assemblée bi, lépp loo xam ne indi nañ ko ci assemblée bi, ñu bind ko, defar ko defar woo xam ne dana méngoo njëriñu askan wi, te ñu digoon ko askan wi. Loolu moom yaakaar naa bu ñëwee ci assemblée bi, député yi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi ànd ak Ousmane Sonko, ñoom loolu duñ ci am benn jafe-jafe. Daañu ànd ñoom ñëpp man koo voté ko mu jàll. Moo xam mu jóge ci ñoom député yi la, moo xam mu jóge ci président Bassirou Diomaye Faye. Parce que même tey suñu aw yoon bu fekkee dafa wuute ci lu baree baree bare, ndaxte loolu ci coobareem la, waaye bu ñu fàtte ne démb ñun ñoo ko faloon ci programme boo xam ne ñoo ko campagne yoon, ñun ñi ñoo ci woowoon Sénégalais yi. Kon fexe ba jëmmal dige yooyu nga xam ne muy promesse yooyu nga xam ne digoon nañ ko Sénégalais yi ba fal ci Diomaye, bu ko Diomaye defee dañ cee war a ànd ak moom dooleel ko def ko. Su ko deful, dañoo war a xeex ak moom, fexe ba ñu def ko. Lépp loo xam ne nag ñun war nañ ko def te yoon may ñu ko ci constitution bi.
Su ko Jomaay waree def, ñu soññ ko benn, soññ ko ñaar, soññ ko ñett, defu ko, yoon may nañu ñun ñu fexe ba jëmmal ko pour ñaari mbir. Benn bi mooy pour njëriñu Sénégal, ñaareel bi mooy pour que ñu mën a wàccoo ak askan wi nga xam ne ñoo leen ne woon fal leen Jomaay, askan wi nga xam ne ñoo leen ne woon bi. Kon dañoo am une double responsabilité ci lépp lu ñu diggee woon ak askan woowu, ñu fexe ba wàccoo ak ñoom, parce que loolu mooy politique. Politique mooy loo diggee nga def sa kéem kàttan ba tële pour loolu mën a addu, parce que askan wi loolu la ñuy xaar ci homme politique yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa ne woon dinaa ko ci njaal benn woo ci wàllu yi nga xam ne moom mooy li ma laaj jëm ci coppite yooyu ñu war a indi ci loi bu ñu war a voté ngir jëlee fi Conseil constitutionnel, indi li nga xam ne mooy Cour constitutionnel. Loolu nag kon bis naka tey nañ xam ne mbir mi tàmbali na, Assemblée nationale moo ci des. Bu loolu weesoo, yaakaar naa am na beneen laaj bu ma laajoon.
Beneen laaj bi mooy gisoon nañ ne bon, dama leen di ñaan yéen ñi nekk ci direct bi ngeen sécuriser.
Jëm ci
Je sais que ni signalement yi boo leen tapoter rek dina stable, y a pas de souci. Alors gis nañ dossier 37 milliards yi yàggoon na, muy coowal ASER. Donc gis nañ ñu bëri, gis nañu ne ku mel ni Thierno Alassane Sall nekk député à l'Assemblée nationale, porté na combat bi pendant des années, mun nañ ko wax pendant 2 ans ou un an, ñu ngi wax ci affaire u ASER, ASER, ASER. L'autre jour bi ñu ko convoqué fële section de recherche, bu mu génnee def na benn genre interview, ñu bëri jàpp ni peut-être bu ñëwee dina tudd tur wala dinañ am benn information supplémentaire boo xamante ni quand même au moins dinañ xam décaissement 37 milliards yi fan la jaar.
Waaw, loolu xam nga Thierno Alassane Sall wax na ci wax ju baree bari, dugg ci fu ne, wër-wërloo politique ci dem fu ne, mais daanaka man booy xool dossier ASER bi, daanaka li ma ciy wax bariwul. Li tax li ma ciy wax bariwul, ndax du dossier bu jar a wax ci ku xam procédure passation des marchés publics benn, waaye ku xam aussi procédure de passation des marchés crédit export. Ñu bari ñu ngi wax, ñu baree nag plateau yi, journalistes yi, ku bari, même homme politique yi, ministre yi, Thierno Alassane Sall, ñu bari di wax, mais façon marché bu mel nii muy marché ASER, marché bu spécifique la ci niñ ko tëggee, ci ni ñu koy liggéeyee, ci niñ koy financé. Ay façon financement yu bees la yuñ tuddee léegi financement crédit export, les financement Exim. Financement yooyu Sénégalais yu bari xamuñu nu mu tëddee. Thierno Alassane Sall miy wax sax amul xam-xam bi, xamul. Soo ko dégloo muy wax, da ngay xam ne amul xam-xam. Bachir Fofana bind na ci livre, boo leen déglu da ngay xam ne ñoom ay mercenaires lañu, amuñu xam-xam. Mercenariat nag pour dund la ak loo nappaajee, waaye xam-xam moo gën a wóor mercenariat. Bala ngay wax ci marché public, da ngay xam lan la code des marchés publics wax ci marché public benn. Bala ngay wax ci marché ASER, da ngay xam lan mooy marché par un financement crédit export. Xam nga marché financement crédit export instrument la bu bees boo xam ne pays OCDE yi dañ ko am ginnaaw bi nga xamee ne dañoo ñàkk ay part de marché en Afrique pendant les 20, 25 dernières années. Américains yi, occidentaux yi, japonais yi, ñoom ñëpp ñu gis ne seen part de marché, seen entreprise yi en Afrique ak fenn dañ koy ñàkk. Naka lañ koy ñàkkee? Lu tax ñu koy ñàkk? Dañu gis ne Chinois yi dañu ñëw jël la plupart des parts de marché en Afrique. Chinois yi dañ koy jël. Ñu gis ne Chinois yi ni ñu koy jëlee mooy dañuy am benn package de financement, dañuy ñëw avec donc l'Exim China, mooy la banque d'investissement de l'État chinois, avec l'agence de garantie chinoise. Ñu ñëw dugg Afrique. Bu ñu ñëwee af xool dëkk mel ne Sénégal, da ngaa bëgg raay, da ngaa bëgg aéroport, da ngaa bëgg ay tali, mën nañ la koo defaral, daañ la ko defaree temps, ñun ñoo koy financé, suñu entreprise moo koy gagné. Da nga ñu jox lan? Lettre de garantie souveraine nga ñu jox bu État du Sénégal, comme quoi que bu ñu amee problème nga fay ñu suñu xaalis, bu ñu la ko lebalee nga fay ñu ko, waaye ñun ñooy indi financement bi yépp, ñoo koy def, suñu entreprise moo koy gagné. Te lu ëpp ci matériel bi nga xam ne mooy dem ci liggéey bi, Chine lay jóge. Am na état yoo xam ne 100% matériel bi seen dëkk lay jóge, seen entreprise de réew mooy gagné marché bi, main d'œuvre bi ñoom ñoo koy liggéey. Dañ ci dugg. Am na ñoo xam ne dañuy négocier le pourcentage, xam nga, de ce qu'on appelle le contenu local. Entreprise chinoise bi comme tey espagnol bi, gis ngeen lu tax José gagné marché bi, lu tax ab sénégalais gagné wul marché bi directement? Entreprise espagnole moo gagné marché bi. Paiement bi def fayuñu ko sax Dakar, xaalis bi Espagne lañu fayee xaalis bi, ci compte société bi nekk Espagne fa lañ ko fayee. Lu tax? Parce que du marché comme ni ngeen koy xamee, marché Sénégal classique, du financement classique, financement crédit export.
Léegi bi ko Chinois yi yàggee def, am ay part de marché ci Afrique, gagné ay milliards de dollars yu baree bari, Européens yi, occidentaux yi na ñun Chinois yi ñu ngi ñuy nax, suñu entreprise yi bëgg a dee, suñu entreprise yi amatuñu liggéey, suñu entreprise yi mënatuñu exporter, chômage baa ngi ñëw, suñu entreprise dañuy tëj, il faut ñu jàppale leen, def comme Chinois yi, parce que Chinois yi dañuy tricher, duñu respecter les règles de l'OMC, l'Organisation mondiale du commerce, ci do kii xam nga yoo xam ne dafa am ay loi anti, xam nga, subvention, parce que sa entreprise nationale soo ko jàppalee, yaa ngi koy subventionné. Léegi Chinois yi bi ñu xamee loolu, ñu tricher nag, ñun duñu bu ñu defee loolu, suñu société yi duñu compétitive, duñu am ay marché, ay part de marché à l'étranger. Kon nañu ay type de financement comme ça, ut ay agence làqatu ci ginnaaw, def une subvention déguisée non conventionnelle, fexe ba entreprise chinois yi di am ay part de marché à l'étranger. Tubaab bi gis loolu, daal na ñun tamit dañ jóg créer benn cadre législatif légal réglementaire sur le crédit export. Ñu créer ñun tamit benn procédure de crédit export des pays de l'OCDE. France am na crédit export, am crédit export France, banque BPI France moo koy financé. Ñoom ñoo financé woon hôpitaux yi nga xam ne moom lañ jàppee Madiambal ba mu daw. Hôpitaux yooyu Macky Sall doon ko def, ci crédit export France lañ ko financé, mooy des marchés clés à main. Gis ngeen coow la ci am ak hôpitaux yi ba léegi, gis ngeen Madiambal daw na. Moo am ci ASER bi, même type de marché la. Am na beneen marché boo xam ne mooy marché boo xam ne maga MITA, ministère des infrastructures, marché wu 500 milliards bu ñu négocier, boo xam ne marché boobu aussi pour defar ay tali la. Crédit export anglais yi ñoo ko financé. France am na crédit export, Espagne am ko. ASER boobu may wax, ASER bi am problème bi nii, am na beneen marché boo xam ne Allemagne moo ko financé de 45 milliards, électrification rurale par le crédit export allemand. Yéen xamu leen ko Sénégal. Donc ñu bari ñu ngi wax xamuñu. Dëkk bu nekk dafa am crédit export, mooy agence de garantie du pays ki nga xam ne mooy garantie marché bi. Agence boobu, agence nationale espagnole bi, muy CES, CSES, CSES bu Espagne moo garantir 91 milliards yii ñu def ASER. Agence boobu moo ko garantir, agence nationale de garantie crédit export bu Espagne, mooy double garantie bi. Gannaaw ba état du Sénégal joxe garantie souveraine am, agence espagnole boobu day ñëw joxe garantie aussi. Comme ça garantie boobu muy joxe nag, c'est pas gratuit. 91 milliards yi bi Sénégal joxe lettre de garantie ba espagnol bi, état espagnol daal di koy financer, wax banque Santander mu leader, xam nga, la, comment dirais-je, mu leader li nga xam ne mooy la coopérative des banques, banques yi nga xam ne ñooy dajale pour dajale xaalis ba pour financer ko. Dafa am beneen garantie, double garantie boo xam ne CES boobu, muy l'agence de garantie du crédit export espagnol, dafa ñëw tegaat ko ci. Mais moom garantie boobu dañ ko koy fay. Garantie boobu 10 % du montant du marché la. Marché bi ñu financé ASER 91 milliards la, 9 milliards 100 yi dañ koy fay garantie à agence espagnole bi nga xam ne moo garantie crédit bi. Ci 91 milliards yi dafa am 9 milliards 100 millions yoo xam ne frais de garantie la boo xam ne day génn ci marché bi. CES, muy agence espagnole de garantie de crédit export boobu, moom lañ ko ciy fay. Est-ce que li may wax leer na?
Comprendre naa, waaw. Dama la bëgg a bàyyi nga continuer raisonnement bi, après ma doog a
Voilà, léegi dama leen di faram fàcceel lan mooy fi type de lan mooy financement bi, ban façon financement la, ba ngeen xam ko, ak fan la financement, façon financement boobu jógee. Chinois yi ñoo ko doon def, léegi européens yi di ko def, français yi di financé nañu ay milliards au Sénégal ci hôpitaux Macky Sall yooyu ngeen doon gis ko, hôpitaux yooyu Madiambal doon lekk xaalis, français yi ñoo ko financé, dafa am problème. Anglais yi financé nañ 500 milliards ci li nga xam ne mooy PSD, le programme spécial développement, ministère donc des transports et des infrastructures, pour defar plus de 2500 kilomètres de route et de pistes de production yoo xam ne marché boobu tam dafa am problème, dafa bloqué wu, dafa bloqué wu. 500 milliards boo xam ne dañ ko dinaa ci dikk peut-être en live, expliquer leen ni mu demee ak ni ñu ko monté yëpp. Anglais yi ñoo ko financé ak UKF ak MUFG nga xam ne mooy banque bi nga xam ne moo ko financé, muy la banque japonaise Toyota Mitsubishi yi am seen banque nekk en Londres. Loolu beneen marché la, mais comme bii boobu mu ëpp bii 100 yoon, boobu cinq fois plus grand, parce que 500 milliards la, fii 91 milliards. Naa ki dikk pour xamal leen ne Sénégalais yi duñu wax ci xam-xam. Thierno Alassane Sall xamul dara, jànguñu, xamuñu, dañuy politique. Dégg nga de, kii di Bachir Fofana xamuñu, ñoom ñëpp dañuy politique. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne mooy bu Espagne, ASER. Seydou Kane. Seydou Kane ah moo xam benn ndaw suñuy wax madame Sy. Jàppale bu baax li ma leen wax, madame Sy.
Madame Sy moom Quantum, société Quantum. Quantum, xam ngeen mooy ban société? Mooy société bi ñu jël ay hectares yi hectares hôpital Le Dantec ko génn hôpital maladie hôpital Dantec. Fàtte ngeen bañ leen di génne maladie ni dañuy toj hôpital Dantec, dañ koy tabaxaat. Est-ce que fàtte ngeen loolu? Marché hôpital Le Dantec bi ñuy defar te pareegul ba léegi ci nguuru Macky Sall, société bu ñuy wax Quantum lañ ko jox, jox ko fa ay hectares yi hectares yi hectares yi suuf, mu jaay ko, ñu dugal ci ay espagnol. Banque Santander moo leen financé, même banque bi moo leen financé. Seydou Kane ak ndaw soosu ñoo xamante, madame si boobu. Ñu dem fexe ba xam ku ñuy wax Antonio Sala. Antonio Sala moom mooy directeur bi yore financement crédit export ci biir banque Santander. Mu dem ba xamanteeg Seydou Kane, mu ne Seydou Kane: ñun fii Espagne am nañu ay financement, ay milliards yu baree bari ci ay dëkk yu bari ci Afrique yoo xam ne xaalis baa ngi fi, finance baa ngi fi, mais
Eh, dégagé leen foofu laa wax. Allez-y, ok.
Ñoom Antonio Sala bi nekk ci biir banque Santander, yor lépp luy financement crédit export, moom moo xam ligne de crédit yi nekk foofu, xaalis bi fa nekk ci crédit export espagnol bi jëm ci ay pays africains yoo xam ne du yëpp, mais dañoo ciblé pays bi, pays bi, pays bi, mën nañ faa financer lii ak lii ak lii, xaalis baa ngi fi. Mais pays africains yu bari xamuñu loolu, yëguñu ko. Ñoom espagnol yi nekk ci biir banque bi ñoo koy xam, woo ay seen nit yuy xam Afrique, ne leen su ngeen mënee am garantie souveraine ci état, monter projet ci état, ma boole leen ak benn espagnol, mën nañ leen a financer tant de milliards ci wàllu électrification, mën nañ leen a financer ci tant de milliards ci wàllu ndox, ci wàllu yoon, ci wàllu ñoom ñoo xam ci ban secteur la ñuy financer. Seydou Kane xamul luy financement. Seydou Kane ab intermédiaire la, ab commissionnaire la, ab dóorkatu marto la. Léegi nag espagnol boobu di Antonio Sala bi, ginnaaw bi ñu ko présenté Seydou Kane, moom moo ko wax li Seydou Kane ne ko: man xam naa Macky Sall. Ci la mu ne ko léegi boo fexee ba Macky Sall d'accord ñu def financement bi, ministère des finances signé lettre de garantie bi jox la ko, nga tëgg projet bi, soo ko indee, man Antonio Sala, man mi nga xam ne maay signé financement yi ci biir banque Santander, man naa laa teg ci yoon, fexe ba financement bi génn. Ci la Seydou Kane ñëw. Li mu ñëwee daa di wax ak Macky Sall. Macky Sall na ko amul problème, boole ko ak Moustapha Ba, ministère des finances bi xaruta dee. Moustapha Ba daal dina ko naa la defal lettre de garantie état, lettre souveraine. Léegi mu des espagnol bi nga xam ne entreprise espagnole bi nga xam ne moom moo war a yenu, moo war a gagné marché bi, ndax marché bi ab Sénégal du ko gagné. Sénégal la ñuy financé, mais benn entreprise sénégalaise mënu koo gagné. Il faut que entreprise bi koy gagné nekk entreprise réew bi nga xam ne mooy joxe financement bi. Xam ngeen ne kon loolu lu bees la, entreprise, donc financement crédit export la. Bi loolu amee, ñu ne kon nañ jëli ab entreprise espagnole. José mii ngeen gis, José ab espagnol d'origine la, waaye ma nga juddoo Congo Zaïre, fa Mobutu dëkk, fa la màggee, nekk Afrique, roulé sa bosse partout, ñëpp xam ko. José moo ñu gën a nekk africain, moo ñu gën a xam Dakar, moo ñu gën a xam Zaïre, moo ñu gën a xam fépp. Moom José ab africain la, yàgg Afrique, dégg nga maam, di lekk manioc, di lekk unkumu, di lekk, dégg nga maam, le poisson salé, xam na lépp. Ab pur africain la, d'origine espagnole, yor ay entreprise nag en Afrique. Moom mooy le président des entreprises espagnoles en Afrique. José bi ngeen gis, espagnol yi yëngu Afrique yëpp, seen association bi José moo koy diriger. Ba loola amee, ñu boole Seydou Kane ak José. Banque Santander de Antonio Sala, jàppaleen tur yi, moo ko boole ak José, ne ko pour financement bi génn, naa la boole ki nga xam ne mooy patron wu entreprise espagnole yi nekk Afrique, ñu koy woowee José. Ñu boole ko Seydou Kane. Seydou Kane daal di gis José, wax ko ko ne ko damaa am marché boo xam ne président bi jox na ma accordam, ministère des finances jox na ma accordam, Antonio Sala jox na ma accordam pour financement bi génn. Yow laa bëgg yow nga ñëw yenn marché bi en tant que entreprise espagnole, te xam nga Afrique. José ne ko d'accord naa. Ñu waxtaan ba juboo ñoom ñaar. José daal di jël marché bi, gagné ko 91 milliards yi. Biñ ko joxee José nag, Seydou Kane ne ko waaye nag marché bi sama marché, ndax maa la indi, maa wax ak Macky Sall, Macky Sall boole maag Moustapha Ba, boole maag Baba Diallo bu directeur ASER, maa wax ak Antonio Sala bi nekk ci biir banque Santander. Banque Antonio Sala moo ma boole ki nga xam ne moo nekk agence de garantie crédit export bu espagnol CES. Loolu lépp Seydou Kane ko dox. Seydou Kane marché bi marché am la, moo ko dox, moo ko lijjanti, lépp moo ko teg. Waaye pour ay dóor moo tax mu def ko, pour lekk ci ay milliards, waaye pas pour ay liggéey. Bi loolu amee, ñu boucler marché bi, topp ko, topp ko ba papier yëpp génn, ba ñu signé marché bi. Élection présidentielle yi ñëw, Élection ñëwee présidentielle yi, élection yi moo indi coow li. Léegi José gagné na marché bi ci Seydou Kane moo nekk ci ginnaaw. Waaye bi José gagné bi, Seydou Kane ne ko nag léegi maa ngi yow dañuy teg deal. Mu ne ko ci lan la ñuy def? Mu ne ko danga may sous-traité marché bi. José ne ko amul problème, parce que José amul, José dañ ko indi teg ko fi, xuusma ñàpp la, lu ñu ko wax lay def. Mooy d'accord. Ñu ne ko nu ñu def? Seydou Kane ne ko damay dem Sénégal créer fa société bu mel na sa bos bi, tudde ko APAO Sénégal. Comme ça APAO EPC bu Espagne bu José bi gagné marché bi sous-traité li ëpp ci marché bi APAO Sénégal bu Seydou Kane. Deal boobu lañ teg ñoom ñaar. José ne ko d'accord. Seydou Kane ñëw Sénégal créer ab société bu tudd APAO Sénégal, def contrat ak José. José ne ko naa la jox poteau béton yi yu baree bari, ñu sous-traité ko ci lu baree bari. Bi loolu amee, ñu def seen ay contrat de sous-traitance. Élection yi jub si. Bi élection yi jub si nag, ñoom ñu accéléré mbir mi, daal di ne il faut que ñu gaaw signer marché bi, waaye il faut que ñu gaaw fexe ba def li ñu tuddee l'ordre de service de démarrage des travaux pour que ñu mën a lancer la demande d'avance de démarrage ak la demande bi nga xam ne dafay concerner donc le matériel bi ñu commandé, mooy avance sur achat engagé, matériel yi ñu engagé. Bu ci nekk ñu boole ko muy 20 plus 20 % di 40 % au marché bi, ñu facturer ko ci ni mu gën a gaawee. Jamono bi nga xam ne ñi ngi campagne, jour bi ñu toggee vendredi bi, dernier jour de meeting bi ñu def Rufisque, bi ñu def Mbour ca campagne présidentielle ba, vendredi boobu lañ dugal seen facture de paiement pour ñu fay leen. Ñoom ñi ngi def course contre la montre avant jour élection yi, parce que Macky Sall day dem te bëgg nañu xaalis bi ñu fay ko avant Macky Sall dem, ngir ñu mën a jël seen séddoo ko, lekk, dem seen yoon. Ñu accélérer paiement yi. Boobu ñun ñu ngi campagne, ñu xam ne Bassirou Diomaye Faye mën naa falu. Riir mii ñu gis, mbooloo ñu génn ci mbedd
mi. Une minute, une minute. Dama bëgg benn message bu may lancer. Xam naa ni gis naa fi ay tur yoo xam ne ñoo ngi doog a ñëw sama live pour la première fois. Man duma liveuse, journaliste la boo xam ne dama yor sama panel di ci liggéey. Fii débat d'idées moo fi am, saagante ak xasante amu fi. Ku fi saaga naa la bloqué, wala nga xas fi naa la bloqué. Fii du live, du panelu liveur, na leer. Dama ko invité mu ñëw, ma posé ko question, mu tontu. Li muy wax bu leen arrangé wul, ngeen dem taal seen panel yi, ngeen dem ngeen saagante foofu. Encore une fois, man nekkuma ci ay affaire débat bas étage. Je pose des questions, il répond, c'est tout. Loolu la. Man duma liveuse, je suis journaliste, na leer. Akhenaton, continuer. Il faut ngeen arrêter. Depuis sànq yéen a ngi signalé live bi, saa yu yéegee ngeen signalé ko ba live bi bëggee. Maa leen di gis. Arrêté leen. Boo leen mënu suivre, ngeen génn direct bi. Lan la? C'est quoi le problème? Allez-y, Akem.
Bi loolu amee, ñun ñu ngi campagne, Macky Sall war na dem, Diomaye war nañ ko fal, ñu tiit ñoom Baba Diallo, directeur ASER, ak ki nga xam ne mooy Seydou Kane bi nekk ci ginnaaw marché bi, dégg nga de, Moustapha Ba, ministre des finances bi xaru. Ñoom ñëpp ñu accéléré paiement yi. Baba Diallo signé ordre de paiement yi, daal di koy yóbbu DODP, ministère des finances, ñu valider ko, yóbbu ko Banque Santander, daal di fay 37 milliards yi. Dégg nga de, ñu fay 37 milliards. Bi ñuy fay 37 milliards boobu, ñun falaguñu, nekkaguñu ci nguur gi. Ñoom ñu fal, ñu fayee ko xaalis bi, waaye xaalis bi fayuñu ko Sénégal ba société bi gagné marché bi muy APAO.
Parce que sànq bi ngay expliqué, loolu moo tax dagguma la, parce que dañu wax ne paiement yi dañ ko jël def ko ci ay banques yoo xamante ne ci sous région bi la ñu nekk. C'est-à-dire man loolu moo nekkoon sama problème ci transaction yi.
Accès gu ma, maa ngi ci. Xam nga bala ngay séddale da ngay jot dara. Maa ngi ci jot gi ñu jot xaalis bi, 37 milliards bi ñu ko dugalee ci dugaluñ ko ci benn ci compte yu bari, ci benn compte lañ ko fay, mooy compte société bi gagné marché bi. Société bi gagné marché bi mooy APAO EPC bu nekk Espagne, José moom société bi. Foofu la ñu fayee 37 milliards yi ci compte am, jox ko ko. Boobu ñun toogaguñu fa, Jean Michel kenn falagu ko, ñëwagul sax fala booba, Jean Michel ñëwagul. Loolu lii mooy li am. Ñoom bi xaalis bi ñëwee nag.
Donc yow, su ma la déggee, li xew nii yëpp mi ngi xew avant ñuy kii di arrivé ci direction bi, mooy kii nu mu tuddati, Jean Michel Sène, ok.
Voilà, avant muy ñëw la lii am. Ñoom ñoo ko tey gaawantu ko, ndax Baba Diallo, directeur général u ASER, ragal na ne bu nguur gi changé dañ koy dàq. Loolu moo tax ñu gaawantu fexe ba fay ko, ndax avance bi ak avance sur matériel bi, ñoom ci lañ waroon a jël seen ay commission lekk ko. Moo tax ñu yàkkamti ko, ñu fay ko rapidement bala ñu leen a dàq, ñu lekk ko, ñoom dem taxawee fële. Moo tax ñu accéléré ko. Jean Michel agsi gul, ñu fal Diomaye, fal Jean Michel, Jean Michel agsi.
Bi mu agsee, Baba Seydou Kane dem seeti ko, ne ko damaa bëgg nga defal ñu ordre de service de démarrage des travaux pour ñu mën a commencer liggéey bi. Mooy leen man maa ngi soog a agsi, bala ñoo mën a commencer liggéey bi, il faut que man ma càmbar mbir mi. Def naa sama passation de service, waaye nag dossier bu toll nii xoolaguma ko, may ma temps moo càmbar ko, xool ko, xam fu ma teg sama tànk.
Loolu moom déglu naa Jean Michel directement mu wax ko, te conférence de presse bi aussi maa ngi fa woon. Allez-y.
Mais voilà, mu daal di càmbar mbir mi, càmbar ko, gis ne marché bi ci boppam, contrat bi nañ ko tëggee baaxul, marché bi ci boppam baaxul, dafa am ay clauses yu bon yu ci nekk yoo xam ne sur le plan rédactionnel, sur le plan de la littérature, sur le plan donc de la conformité sur certaines dispositions par rapport au code des marchés, parce que am na ci ay dispositions yoo xam ne c'est le code des marchés publics moo ko régir, am ay dispositions exceptionnelles yoo xam ne donc c'est la réglementation de l'OCDE sur le crédit export moo ko régir. Donc c'est un marché mi-figue mi-raisin, marché la boo xam ne c'est un marché hybride. Am na ci biir marché bi ay dispositions yoo xam ne code des marchés publics bu Sénégal moo ko tënk, am ay dispositions yoo xam ne c'est une réglementation de l'OCDE moo ko tënk. Loolu moo tax c'est un marché hybride, un marché particulier boo xam ne Thierno Alassane Sall lii may wax xamu ko, du leen ko wax. Bachir Fofana bi ci bind livre xamu ko. Man maa ci waroon a bind livre. Man li ma leen di wax nii, ñi ko xam Sénégal bariwul. Li ma leen di wax nii te du ngeen ko dégg fenn. Su ngeen ma dégloo fii, dama leen di wax loo xam ne ba ngeen ci dalee déglu ba léegi mësu leen koo dégg. Ñoom ñi wax ñëpp maa leen gën a nekk expert ci lii te waxuma ci. Dégg nga de, loolu amee, ñoom nu ñu séddoo xaalis bi, lekk ko, avance ba naka lañ koy lekkee. Jean Michel bloqué mbir mi. Xoose mi nga xam ne xam na ne affaire bi deal la te dañoo takkoon buum ci baatam di ko wommat, ndax booba amul choix, ñoom ñoo fi nekk, ñooy nguuru, léegi ñoom daanu nañu. Xoose xam ne ñii bu ma leen toppee dañuy lekk marché bi, parce que ay dóorkatu marché lañ, donte ñoom a ci dugal. Xoose daal di bloqué affaire bi, paiement bi. Seydou Kane di ko topp ne ko 37 milliards yi ñu la fay, viré ma ci 27 milliards. Xoose lànk. Bi Xoose lànkee, mu dem créer ay fausse facture yu impôt, créer ay fausse facture ARCOP, yónnee ko Xoose, ne ko lii mënuma ko ñàkk bañ a fay, 1 milliard et quelque, yónnee ma ko. Xoose ne ko baax na, dinaa ko xool. Xoose def ay enquête am impôt, def ay enquête am ARCOP, ñooñu ñu ne ko mësuñoo def benn facture, mësuñu laa demandé nga fayu dara ci loolu. Xoose na ah, kon Seydou Kane danga may jéem a dóor, kon yow affaire client ngay def. Daa di bind Seydou Kane ne ko contrat bi ma amoon ak yow, signé ko pour sous-traiter le marché bi, résilier naa ko, annulé naa ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xoose li tax mu arrêté liggéey ak Seydou Kane bi ko indi ci marché bi, gis na ne Seydou Kane jubul, dóorkatu marché la, te su ko toppee dina lekk xaalisu marché bi yëpp, te Xoose moom moo signé marché bi te day am problème, parce que Seydou Kane signé wul ak ASER, Xoose moo signé ak ASER ba noppi. Seydou Kane nekk ci suuf bëgg a lekk xaalis bi. Xoose xam ne bu ma toppee Seydou Kane mi daañ ma tëj man Xoose, yàq sama réputation ba dootuma jarati dara. Ma daal di man teel a taxaw bloqué lépp. Bi ma ko bloqué, joxuma ko xaalis, mu fexe ba yónnee ma ay fausse facture impôt, ay fausse facture ARCOP. Ma contrôlé ko, gis ko c'est du faux. Ma sukkandiku ci loolu dàq Seydou Kane, ne ko liggéeyatuma ak yow parce que sama contrat da nga ko rompre ci bi nga ma présenté ay fausse facture. Loolu motif la pour ma arrêter liggéey ak yow. Seydou Kane lii moo ko metti. Bu leen fàtte ne def nañ gouvernement bi, Ousmane Sonko ñëw na, Cheikh Diba moo nekk ministère des Finances, moo remplacé léegi Mouhamadou Moustapha Ba bi xaruta dee. Bi ñuy fay.
Mais kooku mënoo goo déter, kenn xamagul ci yan circonstance la gaañoo quand même.
Man xam naa ko man. Yéen ko xamul, waaye man xam naa ko. Yéen ko xamul. Bul ne kenn xamu ko, da ngaa man xawma ko, waaye man xam naa ci ma fa Paris la dee. Maa ngi Paris, gis naa photo bi, photo yére bi mu sol, daal yi mu sol yëpp, gis naa photo bi, xam naa ci yan circonstance la dee, man xam naa ko man. Dafa neexut a wax ci live rek ak ci public.
Waaw, mais xam nga par comme que dossier la boo xam ne mu ngi ci loxoy yoon. Man moom je préfère ñu bàyyi yoon def liggéeyam en fait ba mu leer.
D'accord, waaw, d'accord. Waaye Moustapha Ba léegi génn na, Cheikh Diba dugg si na. Léegi Cheikh Diba moom xaritu Seydou Kane la. Maa ngi lay wax ne li ma leen fi wax yëpp, bi ñu koy def, Cheikh Diba xam na ko, mi ngi ci biir, ndax Cheikh Diba ngi ministère des Finances. Bi fi Moustapha Ba nekkee, Cheikh Diba ak Seydou Kane xamante nañu lu ci bari. Cheikh Diba moo ko doon dox. Lii ma lay wax yëpp, Cheikh Diba moo ko doon dox, te booba Diomaye faloogul. Cheikh Diba ngi ministère des Finances, jege Moustapha Ba lool. Moustapha Ba di ko def lu bari, di ko sant lu bari, mu di ko defal. Marché bi marché Cheikh Diba la. Cheikh Diba moo doon jàppale Seydou Kane ci marché bi ba ñu gagné. Cheikh Diba ñëw yor léegi ministère des Finances, continue di jàppale Seydou Kane. Bi tubaab bi génnee Seydou Kane ci marché bi ndax fausse facture yi mu ko présenté ak ni mu bëgg a lekkee xaalis bi, Seydou Kane dafa daw ci Cheikh Diba ne ko dañ maa bëgg a génn ci marché bi, damaa bëgg nga jàppale ma ba kenn du ma génn, ndax marché bi yow xam nga, man xam naa, ak Moustapha Ba ñun xamante nañu. Seydou Kane pousse Cheikh Diba, Cheikh Diba bind banque espagnole ba, Antonio Sala, Ruux ko ne ko fexe leen ba yéen ngeen bloqué marché bi, comme ça marché bi du dem. Pour lan? Pour que ñu forcer Seydou Kane mu duggaat ci biir marché bi. Cheikh Diba moom moo woo Banque Santander, Antonio Sala ba fa nekk, ne ko fexeel ba ñu bloqué marché bi, comme ça Seydou Kane duggaat ci marché bi par force. Ñu def loolu, daal di jéem a bloqué marché bi, jaar ARCOP. ARCOP jéem a bloqué marché bi ci ay assurance yu ñu tuddee assurance. Li ñuy wax assurance ci marché bi, loolu du assurance, loolu caution lañ ko tuddee, c'est pas une assurance. Ba ñuy wax ay prime d'assurance, ay le code CEMA, ay yu kenn xamul, parce que ay cuune lañu, jànguñu, amuñu xam-xam, moo tax ñuy wax assurance. Assurance en marché public amul assurance. Marché public, cautionnement la ñuy wax, parce que marché public, pour ñu jox la avance de démarrage des travaux, il faut que nga am ce qu'on appelle une caution d'avance de démarrage, pas une assurance. Assurance, oto lañ koy def wala kër wala kër, mais marché public kenn du ko assurer. Marché public dañ koy garantir par une caution de garantie.
Mooy gage yi ñuy joxe.
Voilà. Léegi nag caution boobu moom José dem na Sénac, soma xawma Sénac, xawma Sénac la, xawma société boobu. Société bi jox ko caution. Moo naa dem ci banque, moo naa dem ci société boo xam ne Sonac, ñoom am nañu possibilité joxe ay garantie. Boo amee marché public war ko garantie, amoo garantie, boo demee Sonac mën nañu defal garantie. Garantie boobu lañ jox espagnol bi, mu dugal ko, ñu fay ko, mu fay société Sonac, fay ko. Ñu ne waaw, c'est faux, donc daf ko waroon a fay avant ñu koy jox garantie bi. Loolu la code CEMA wax. Mais code CEMA assurance lay garantir. Code CEMA garantirul cautionnement de marché public. Marché public, cautionnement am bokkul ak assurance su oto, bokkul ak prime d'assurance su oto, bokkul ak prime d'assurance risque yoo xam ne risque lié aux travaux, risque lié à la garantie décennale ak yooyu yëpp bokkul ak assurance ki risque assurance maladie, santé yooyu nga xam ne assurance su oto. Loolu code CEMA moo koy gérer. Mais marché public, banque yi dañuy jox cautionnement. Ñi may déglu yàgg a def passation des marchés publics, di gagner ay marché, xam nañ ne ñoom dañuy am seeni banque wala participer ci marché appel d'offre, dem ci seen banque ne leen damaa soxla caution, banque bi defal leen caution sous forme de garantie. Nga jël sa kër joxe ko fa hypothèque, banque bi defal la crédit, banque bi defal la caution, fayagoo ko ba léegi, hypothèque rek dafa bàyyi, joxoo ko dërëm. Li ma leen wax man dama koo xam. Man nga am garantie de soumission, man nga am garantie d'avance démarrage, man nga am garantie de bonne exécution, man nga am garantie de décennal. Yëpp ay façon garantie yoo xam ne banques yi ñoo koy joxe, mais comme Sonac tamit
dafa Xaaral ak sécuriser leen direct bi balaa muy tëb.
Li ma leen wax ni Thierno Alassane Sall xamu ko. Bachir Fofana Seydou Kane xamu ko.
Sécuriser leen, s'il vous plaît.
Li ma lay wax, Cheikh Diba sax xamu ko. Li ma leen wax ni Cheikh Diba xamu ko, kenn xamu ko. Li ma leen di wax ni te kenn du ko dindi. Science laa leen di wax, xam-xam technique, kenn du ko dindi. Ñu nekk ci télé yi di fen, di mbell mbelli, di wax, di yàq der, di politique, bëgg a suul Jean Michel. Ma ne Jean Michel, kenn du la suul. Man Jean Michel, kenn du la suul tant que maa ngi fi. Xanaa ma dee, tant que maa ngi fi, kenn du la suul, parce que ñoom ñiy wax ñëpp maa leen gën a xam procédure marché public, passation des marchés publics, maa leen gën a xam. Man mii di wax ak yéen, waxaguma ci rek, mais bisu ma ci waxee ñëpp daañ noppi. Gis naa ñu ci bind ay livre, te li may wax ni kenn du ko dindi. Ngeen partagé ko ba ñëpp dégg ko. Je l'ai défini, ñoom ñëpp, Thierno Alassane Sall ak Bachir ak ñoom Seydou Kane, ñoom ñi wax ñëpp, maa leen gën a xam. Maa ñu marché bi ñu tëgg ñoom, maa leen gën a xam, maa leen ko gën a maîtriser. Ñoom ñëpp dañuy tappale, ay dóorkatu marché lañu, ay sàcc lañu ak ay politiciens ak ay mercenariat pour bëgg a dundee alalu askan wi, te loolu day jeex.
D'accord, léegi virement yi def ko, allez-y waa.
Jean Michel Sène xam na ay tappale moo ci nekk. Jean Michel Sène ne leen: yéen parax parax gi ñu may parax paraxee pour ñu commencer liggéey bi, mais mënagul a nekk, parce que yéen marché bi dafa am lu ñu ci war a jubbanti. Dama cee gis ay sous-traitance boo defal Seydou Kane, mais daf ko surfacturé. Espagnol bi ne ko waaw. Mu ne ko léegi damaa bëgg yow espagnol bi nga ñëw ñu toog fii, ñu waxtaane contrat bi, naka lañ koy négocier, la renégociation des contrats, parce que dañ cee surfacturé lu bari. Espagnol bi daal di ñëw, ñu toog. Li ñu toog ñu waxtaan, Jean Michel Sène wàññi ci surfacturation yi lu baree bare bari, ay milliards. Wax na leen ko, xaw ma 11, xaw ma 15 milliards de surfacturation, mu fexe ba dindi ko ci marché bi, yokk ko ci ay villages yu ñu war a yokk ci électrification, indi leen courant. Jean Michel wax na leen ko, wax na li ñu ci def yëpp. Loolee Jean Michel def ak José signé ko, dafa naqari Seydou Kane, parce que surfacturation bi Seydou Kane moo ko def ak espagnol bi pour bëgg koo lekk.
Loolu seen lekk la. 15 milliards ñoom ñoo ko bëggoon a sàcc, lekk ko ci surfacturation. Jean Michel teg ci tànkam, renégocier waat contrat bi ak tubaab bi José, daal di koy yokk ci liggéey bi ci ay dëkk kaw yoo xam ne amuñu courant, ñu dolli leen ko ne xaalis bi ci askan wi la war a dem, mais du dem ci poosu Seydou Kane mu séddoo koog Cheikh Diba, séddoo koog Mouhamadou Moustapha Ba, séddoo koog ñoom ak Antonio Sala ba nekk ca Banque Santander. Ñoom mafia bi nekk ci ginnaaw, ñu yóbbu ko ci seen compte ya nekk Dubaï, parce que ñoom ñëpp am nañu ay compte Dubaï. Foofu la xaalis bi waroon a dem. Jean Michel na ci ciix toog tey ci na ñun ay patriote lañ, dañ ñëw pour jub jubal jubbanti ak nekk ci njëriñu askan wi. Li nga xam ne mooy cere buur ji nga xam ne ranxooñu baadoole yee koy siim, Jean Michel Sène na loolu du am. Hee, tey àdduna bi tukki nag. Jean Michel Sène, gone gu xonk coy, ñëw fekk ay màggatu xubidaas di sàcc 15 20 milliards ci surfacturation. Moom gone gi mu ñëw na cëpp ci seen biir na du fi am. Ñu nañ ko rendi xattit, nañ yàq deram, jël xaalis nag fay média yi, presse bi yëpp ñu jóg guddi ak bëccëg. Jean Michel am Jean Michel indi Jean Michel, daal di jël Thierno Alassane Sall nag dugal ko ci biir mafia bi. Mu nekk Thierno Alassane Sall, Seydou Kane, Baba Diaw, Baba Diallo, Baba Diallo, sa mbokk yi ne do ko bandum. Ma xam naa leen bu baax, ñoom ñu nekk ci bi ñëpp, ñett ñooñu laa ciy tudd, ëpp na ñett.
Waa ak nag bàyyi sama mbokk yi, continuer yow wax rek te bàyyi
Non, non, man laal la, man su may wax, man awma frère de. Man lépp lu ma man damay wax li am. Man awma ay sa, man bàyyiwuma kenn. Man Sénégal laay xeexal. Sénégal moom ak pël, moom ak wolof, moom ak joola, moom ak ñëpp. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais dafa am loo xam ne bu amee dañ koy wax. Dama lay wax de, man Sénégal laa jël teg lépp ci kaw. Bu fekkee ay olof ñooy complot, maanaam olof ñooy complot. Bu dee ay pël, maanaam pël ñooy complot. Bu dee ay jolaa ñooy, maanaam jolaa ñooy complot. Parce que Sénégal moo sut pël, sut jolaa, sut wolof. Ma marché bi laa la wax, affaire Haalpulaar la. Ñoom ñu nekk ci biir yëpp ñoo toog ŋànk ko, bëgg koo lekk laa la wax. Ñoom ñëpp naa leen lim benn par benn. Man maa la ko wax. Man loolu ci sama ay recherche marché bi laa ko constaté. C'est un fait, c'est une réalité. J'ai rien contre les Haalpulaar, j'ai rien contre toi, mais soo gisee benn groupe boo xam ne ñoom ñëpp dañuy làkk Haalpulaar, ànd bëgg a teg benn mafia, bu ko ay Jolaa defoon ma wax ko, su ko ay olof defoon ma wax ko. Lii mooy li am, parce que Sénégal bu ñu koy xeexal dañuy waxante dëgg aussi. Lii mooy li am, dégg nga de. Bi loolu amee, Jean Michel Sène taxaw ne loolu du fi am. Ñu tam ko dëmm, nañ ko lekk, nañ yàq deram, nañ ko sosal, nañu wax lii 37 milliards yi dañ koo sàcc. 37 milliards yi kenn sàcc ko. 37 milliards yi mi ngi ci compte José bi, compte bancaire José bi nga xam ne moom lañ ko fay, moo gagné marché bi. José war a commencé liggéey bi, Jean Michel Sène na ko doo commencé liggéey bi, il faut ñu renégocier contrat yi, surfacturation yi ñu dëgal ko, ñu yokk ko. Loolu Jean Michel def na ko ba réussir na ko. José d'accord na. Benn ñaareel bi, Jean Michel Sène na ko dafa am ay étude d'impact environnemental yu ñu war a def avant ñuy commencé liggéey bi. Poto lampe yi ñuy xëcc, garab yi ñu war a dagg ci àll bi ak fu ñu ko war a implanter, dafa am ay conséquences. Am na dëkk yoo xam ne xëy na il faut que ñu xool, dafa am impact environnemental. Marché crédit export boo gis day am étude d'impact environnemental par force. Les pays de l'OCDE ñoo ko exiger que mënuñoo financer marché boo xam ne en Afrique dañuy dagg garab yi, di yàq gàncax gi, di rey jur gi, di yàq suuf si, di polluer ndox mi, di yàq environnement bi. Ñun occidentaux yi dañuy xeex contre ñu yàq environnement bi. Donc suñu dërëm fépp fu ñu ko dugal, bala ñu ko faa wàccee, daañu fexe ba ñu defal ñu benn étude ci wàllu environnement ba xamal leen ni suñu dërëm bi bu ñu ko fi indee dugal ko fi, du yàq dara ci environnement bi. Muy étude d'impact environnemental boo xam ne fépp fu seen financement dem dañ koy valider, def ko ba mu leer, xaalis bi soog a génn. Jean Michel Sène ne leen kon respecté wu leen yéen contrat wu marché bi, ndax étude d'impact environnemental bi ma ñëwee man Jean Michel Sène fekk ma ko fi, te avant ñu leen di fay ngeen ko waroon def. Fay nañ leen, ngeen def seen facture, ngeen def commande matériel, te li ngeen waroon a njëkkee njëkkee wu leen ko. Kon yéen marché bi sax yéen respecté wu leen ko. Kon taxaw leen ngeen dem defi étude d'impact environnemental yi. Muy ñaari mbir: benn, négociation des prix, renégociation des contrats pour dindi surfacturation bi benn. Ñaareel bi, étude d'impact environnemental bi nga xam ne toppatoo wuñ ko, defaruñ ko. Jean Michel ne il faut ngeen def ko parce que mi ngi ci marché bi. Ñetteel bi muy les titres d'exonération. Marché bi hors taxe hors douane la. Marché hors taxe hors douane, soo ko réaliser, da nga war a am les titres d'exonération. Mooy lan? Douane bi nga war a fay ak taxe yi nga war a fay, ñu ne waroo koo fay ci marché bi, da nga war a am exo yi, les exonérations nga xam ne douane moo la koy jox ak impôt. Ministère des finances moo ko géré. Cheikh Diba, Jean Michel Sène ba mu toogee ba léegi mi ngi koy laaj Cheikh Diba. Cheikh Diba lànk na du ko ko jox, c'est-à-dire marché bi, parce que booba Cheikh Diba ak Seydou Kane woon nañu Banque Santander ne ko saboter marché bi, fexe ba bloqué ko. Cheikh Diba bi Banque Santander bloqué marché bi, Cheikh Diba tamit tardel les titres d'exonération yi nga xam ne tubaab bi mi ngi ko soxla pour mën a commencer travaux yi. Cheikh Diba moo ko bloqué en tant que ministre des finances, moo bloqué douane, moo bloqué impôt, parce que Cheikh Diba mooy patron wu douane, Cheikh Diba mooy patron wu impôt, te ñaar ñooñu ñoo war a joxe les titres d'exonération. Au titre donc de l'exonération du marché, Fiscale et douanière. Cheikh Diba moo saboté marché bi.
Donc 37 milliards yi nekk ci yi ñu wax ne moom lañ doon laam-laamee fu mu dugg, donc finalement mi ngi ci compte espagnol bi wala da moom lañ yóbbu ci yeneen compte yi ak Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane Sall?
Yow da xaalis bi xam naa bëgg dinaa agsi foofu de, dafa am yow war a toj. Maa ngi ñëw ba léegi, agsi gu ma ci li ma laaj. Maa ngi ñëw.
Ñëwal.
Dégg nga de, dama lay wax li tardé liggéey bi, accès gu ma ci. Fay nañu xaalis bi, mais liggéey bi mënagul a commencé. Foofu laa toll. Su ma paree foofu, damay ñëw ci xaalis ba ñu fay, ana xaalis ba.
Waaw.
Accès gu ma foofu. Léegi maa ngi ci goulot d'étranglement, sabotage yi nekk ci biir marché bi, ngir lépp ngir bëgg Seydou Kane duggaat ba ko espagnol bi dàqee, ñu bëgg ko dugalaat. Moo tax Cheikh Diba bloqué exonération yi fiscale ak douanière bi nga xam ne tubaab bi da ko soxla pour commencer liggéey bi. Jean Michel ne il faut ñu def étude d'impact environnemental yi. Dégg nga de, Jean Michel ne il faut que ñu renégocier contrat yi parce que dafa am surfacturation. Lii lépp nag moo taxoon chantier bi, marché bi commencé yéex pour tàmbali. Te sabotage daf ci am. Ñu dem ARCOP, Cheikh Diba ak ñoom ak Seydou Kane dem ARCOP, si Sayer ñaa ma fa nekkoon ak ña fa nekkoon, ñoom Moundiaye Cissé, ñi ñu corrompre leen, ñoom ñu daal di jël ay décision bloqué marché bi. Ndax lan? Seydou Kane mën a duggaat. Jean Michel taxaw di leen xool, Jean Michel taxaw di leen xool. Li ngeen fi dégg Thierno, jamono boobu nag ñi ngi pousse Thierno Alassane Sall, ñi ngi pousse presse bi, ñi ngi joxe xaalis fii fee, ku nekk di génn di bind, ñu def seeni article, dem ci àll bi, yóbbaale Abdou Nguer, expert des marchés publics, lu Abdou Nguer, kenn ku nekk di mbell mbell, di wax di wax, kenn ku nekk di wax. Ma toog fi ma toog ne patt rek. Man xam naa ne ñoom ñëpp ay dóorkatu marto lañ. Ma ne patt toog, xam ne wax jotagul, wax dina jot. Abdou Nguer sax def nañ ko fi expert en marché public, ànd ak Thierno Alassane Sall, tas ñu tasa tasari dugg ci àll bi, fu ne ana dëkk bu ñu taal, ana dëkk bu ñu taal, fu nekk. Ma xam ne ñii xamuñu marché public. Abdou Nguer, ñoom ñëpp di wax, mën a tekk rek. Dégg nga de, léegi nag am na loo xam ne dama koy tëb, lu ci bari Jean Michel wax na leen ko. Léegi nag fu xaalis bi dugg? ASER, Baba Diallo, te maa ngi leen xamal, Baba Diallo moo Seydou Kane ñoo ànd def nii, ñoo bokk marché bi, kenn ku ci nekk waroon cee lekk say milliards. Baba Diallo, directeur ASER, ñu dàq ko, Jean Michel remplacé ko. Baba Diallo moo nekk ci ginnaaw Bachir Fofana, Seydou Kane nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall. Ñoom ñaar ñooñu ñoo nekk ci biir di bëgg lëndëmal xelu askan wi au lieu ñu leeral xelu askan wi. Baba Diallo nag bëggul feeñ ci affaire bi, mais lépp Baba Diallo la, ndax facture bu njëkk bi Baba Diallo moo ko signé sans mu def étude d'impact environnemental yi. Moo waroon a négocier intérêt Sénégal, ñu def ay prix yu baax, mais ñu surfacturer prix yi. Baba Diallo moo ko def, moom ak ki nga xam ne mooy Seydou Kane, ñu ànd ceeg Xosé. Baba Diallo dinañ, Jean Michel Sène porté na ko plainte te dina wuy ji. Baba Diallo nag moo nekk ci ginnaaw presse beeg média bi di leen influencer pour que ñu dëpp carte gi, lëndëmal seen xel yi yéen Sénégal. Waaye ne leen tant que Akhenaton mi ngi fi, benn xelu Sénégal du lëndëm, parce que bu ñu fenee ba noppi ba lëndëmal seen xel yi, Akhenaton danaan jaxee toog ñëw wax leen luy tàkk te du fay te kenn du ko dindi. Dégg nga de.
Waaw.
Ba ñu fayee
Léegi yaa ngi toll ci sabotage yi, léegi ñëwagoo ci xaaj bi fu mu dugg. Ok, allez-y.
Waa jëm si ñu fay 37 milliards yi, mu dugg ci compte José APAO EPC ca Espagne. Xaalis baa nga fa tëdd. Bañ ko fayee xaalis yi, moom espagnol bi dafa am ay marché Niger, am ay marché Côte d'Ivoire, am ay marché ci dëkk yu bari ci Afrique. Ne woon naa leen ne espagnol bi, Congo, Zaïre, Mobutu fa la juddoo. Day lekk unkumu, day lekk poisson salé, day lekk les feuilles de manioc, day mook africain yëpp a yem. Xam na lépp, mi ngi ay marché fu ne. Moom mooy le président de l'association des entreprises espagnoles en Afrique. Donc am na ay marché ci dëkk yu bari ci Afrique. Bi ñu ko fayee 37 milliards yi, mu war a commencé liggéey bi, mënu koo commencé, mu am ay yeneen marché feneen. Mooy li Thierno Alassane Sall génn di leen ko wax, naan waaw, xaalis bi.
Ah, li mu ne dafa am ay éléments yu bees ci waa këyit yu ko waa espagnol yi jox.
Waaw, élément yu bees yooyu nag mooy Thierno Alassane Sall dafa porté wul plainte. Thierno Alassane Sall porté wul plainte, musta porté plainte, moom ci boppam porté wul plainte. Li muy wax sénégalais ak li am, Thierno Alassane Sall musta porté plainte, moom ci turam porté wul plainte. Benn militant wu RV, République des valeurs, bu nekk France, monsieur Ndiaye, sant Ndiaye, kooku la Thierno Alassane Sall woo ne ko demal Espagne nga porté fa plainte ngir justice espagnole mën a gëstu affaire bi. Mais Thierno Alassane Sall moom ci boppam musta porté plainte. Maa koy wax ni ci live laa koy waxee, dem leen ngeen ne ko Thierno Alassane Sall, Akhenaton nee na mosoo porté plainte sa tur, soo ko amee nga génn ko, du ko génne daa yi man. Man maa leen wax loolu. Plainte bi ma gis, turu un certain monsieur Ndiaye Bu nekk militant wu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall moo ko def Espagne, mais du Thierno Alassane Sall intuitu persona moo ko def. Thierno Alassane Sall ñemewul.
Te da nga bëgg ne kon moom ba mu demee Espagne, kon Thierno Alassane Sall porté wul plainte?
Musta porté plainte, mën naa koy wax, maa lay jox exclusivité.
Waaw, loolu naa ko topp, amul problème, allez-y, waaw.
Thierno Alassane Sall musta porté plainte ci turam. Benn militant wu parti bu nekk France moom la yóbbu Espagne mu porté plainte. Monsieur Ndiaye moo def plainte, plainte bi ci turam la nekk. Ñu jël ab avocat foofu moo koy topp. Juge espagnol bi commencé def ay enquête ci loolu, demandé ay information Banque Santander. Banque Santander jox ko ay information ci compte AOPAO Espagne bu espagnol bi. Information bancaire yooyu lañ jox juge espagnol bi. Bi ñu ko joxee juge espagnol, juge espagnol bi informé ki def plainte bi, mooy monsieur Ndiaye boobu, avec son avocat, ne ko am nañ ay quelques éléments ci enquête bi yu provisoire yu ñu jox. Su ngeen bëggee consulter éléments yooyu, ngeen ñëw consulter ko. Avocat bi nga xam ne espagnol bi, monsieur Ndiaye, République des valeurs bi porte plainte, moo ko jël. Avocat bi dem xool dossier yooyu, daal di ci jël ay copie. Amu ci droit. Bi mu jëlee ay copie jox ko monsieur Ndiaye, monsieur Ndiaye boobu moo envoyé Thierno Alassane Sall élément yi Thierno Alassane Sall génne woon def conférence de presse naan justice espagnole moo ma ko yónnee, alors que c'est faux. Léegi Thierno Alassane Sall dafa def erreur bu monumentale. Moo tax bi mu njëkkee wax mu ne justice espagnole moo ma ko yónnee, deuxième fois bi mu ne Espagne ñoo ma ko yónnee. Dafa changé, dafa def changement de langage, ñemeetu la tudd justice, parce que loolu mu wax dafa am ay conséquences en Espagne actuellement. Le dossier de Thierno Alassane Sall bi mu nekk Espagne ci affaire kii bi dafa am beneen tournure bu bees boo xam ne yéen xamu leen ko. Mooy juge bi yoroon dossier bi daa di informer avocat wu monsieur Ndiaye bu RV ne ko am nañu ay quelques éléments sur l'enquête, on est en instruction, on est en enquête. Ku wax enquête wax secret de l'instruction, d'accord ngeen ci loolu? Avocat bi am na accès ci dossier yi, mais amul droit divulguer les informations yu nekk ci dossier bi, d'accord ngeen ci loolu? Avocat am na droit am accès ci information yi, parce que instruction secret moo tax instruction bi baax. Li ngay am ci ay éléments, soo ko tegee ci penc mi, yàq nga enquête ba. Thierno Alassane Sall dafa yàq l'enquête, dafa violer le secret de l'instruction de l'enquête en Espagne. Le juge actuellement, il est mal à l'aise. Juge boobu, juge bi bu deful ndax dañ koy dàq en Espagne. Le dossier est au niveau de la justice espagnole parce que juge bi dafa def faute. Avocat bi bu moytu dañ ko dàq, ndax dañoo divulguer ay secret de l'information yoo xam ne enquête buy soog a tàmbale commencé gul. Benn partie bi porte plainte, ñoom ñoo amagul accès ci dossier bi. Deuxième partie bi dafa am accès ci dossier bi. José espagnol bi gagné marché bi, dañ ko waroon a informer moom tam mu ñëw am accès ci information yi. Waaye José avec ses avocats, ba léegi ñoom amaguñu accès ci éléments yooyu nga xam ne juge bi am na ko ci Banque Santander. Ñoom côté Thierno Alassane Sall, monsieur Ndiaye, République des valeurs, ñoom ñoo am information yi ak seeni avocat, daal di koy sàcc éléments yi jox ko Thierno Alassane Sall. Dof gi mu dof ak ñàkk a xam secret de l'information, ñàkk a jàng gi mu ñàkk a jàng ak politique bi muy politique, mu dem na faax ca digg Ndakaaru woo journaliste yi, leen wan ne am na ay bombe. Loolu muy def, xamul ne mi ngi mettre le juge espagnol mal à l'aise, mi ngi yàq la crédibilité de l'instruction, te mi ngi pousse juge bi pour juge bi enquête bi yàqu ba dootuñu ko defati. Te juge bi mën nañ ko cee dàq, avocat bi mën nañ ko cee dàq. Loolu léegi contentieux boobu moo am Espagne fi mu toll nii. Le dossier est au niveau de, dama leen di wax exclusivité, dossier espagnol bi, dossier bi mi ngi au cœur de l'Assemblée nationale espagnole. Il y a une commission d'enquête parlementaire sur l'instruction même bi nga xam ne Thierno Alassane Sall daf ko yàq, parce que Thierno Alassane Sall nañ ko topp en Espagne. Xam nga lu ñu koy toppee? Xam ngeen lu ñu koy toppee?
Ñu koy toppee?
Dañ koy toppee ne ko Thierno Alassane Sall, yow document yi nga génne Sénégal wane ko journaliste yi ci ay compte bancaire, ci ay information, foo ko jëlee?
Ok.
Dañ koy wax document yi nga génne foo ko jëlee, dina tontu wax fu mu ko jëlee, parce que Thierno Alassane Sall porté wul plainte. Kon moom Thierno Alassane Sall amul accès au dossier. Dina wax kan moo ko jox. Enquête espagnole la, ñu ngi koy diligenté, dina wax kan moo ko jox, parce que juge bi moom dafa fas yéene ragg deram, parce que Thierno Alassane Sall bu dee juge bi moo ma ko jox, juge bi dañ koy dàq parce que deful liggéeyam. Te juge bi léegi dafa bëgg deram set. Moom li mu waroon def, def na ko. Avocat wu monsieur Ndiaye bi bokk République des valeurs, kooku moom moo am accès ci dossier bi, muy l'avocat wala monsieur Ndiaye bi porté plainte ci turam. Mais Thierno Alassane Sall porté wul plainte ci turam. Naka la def ba am ces éléments yooyu mu génn Sénégal teg ko ci penc bi, ñëpp di ko gis? Loolu mooy procédure judiciaire bi nar a jóg Espagne te tàmbali na. Daañu woo Thierno Alassane Sall, laaj ko ne ko li nga génn Dakar foo ko jëlee, ku la ko jox?
D'accord.
Loolu moo tax avocat José daal di ne bi Thierno Alassane Sall di wax, bi muy wax, am na ay huissiers yu nekk ca salle ba di déglu, di noter, jël lépp traduire ko, def nañ ko ci ay documents, jox nañ ko la justice espagnole pour que Thierno Alassane Sall wax leen li mu doon wax ci conférence de presse bi fan la ko jëlee, parce que moom il n'est pas parti.
De la procédure, porté wul plainte, amu ci benn intérêt. Fan la jëlee document yi mu génne tuumaal justice espagnole? Mais justice espagnole moo ko ko jox, parce que justice espagnole cuunewul cuune bu toll ne muy def ay enquête, def instruction, mu am secret, muy jël ay document di ko jox Thierno Alassane Sall. Parce que Thierno Alassane Sall, ni mu waxee, yéen da ngeen di jàpp ne juge bi yor instruction bi, enquête bi, moo ko jox kayit yi. Yéen loolu ngeen di jàpp, parce que loolu la wax, est justice espagnole moo ma ko jox. Kon da ngeen di jàpp ne kon ki yor enquête bi moo ko ko jox, te ki yor enquête bi amul sañ-sañu jox ko ko. Mais ku mel ne man, xam naa ne kooku joxu ko ko, parce que man xam naa justice ni muy doxee. Léegi loolu.
Alors ak léegi xaalis bi, 37 milliards yi, fan la nekk?
Léegi
C'est-à-dire wax ci yëpp ji mooy foog ñu xam fu xaalis bi nekk, amati.
Waaw, léegi nag, léegi 37 milliards yi, 37 milliards yi fay nañ ko espagnol bi ci compte am. Espagnol bi nee na commandé na matériel bu baree bari bu war a ñëw. Li mu commandé ci matériel nee na mat na 45 milliards, 45 milliards. Waaw.
Kon ñoo ko desel 10 milliards.
Allo?
Akhenaton.
Waaw.
Man de maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow da ngaa bëgg a wax Baba Diallo moo ànd ak naar yi, fetal naar yi, après àndaat ak Jean Michel signé signé lii nga bëgg a wax sànq.
Baba Diallo moo ànd ak
Naar yi, fetal naar yi.
Naar yan?
Ah waaw, nga ne moo signé signé yi. Ba pare takkalaat Jean Michel. Jean Michel porte ko plainte.
Non.
Loolu la olof naan.
Non, waxuma moo taxal Jean Michel, loolu mosuma ko wax. Moo ko waxuma ne Baba Diallo moo taxal Jean Michel.
Nu mu demee kon? Nu mu demee noonu?
Ah waaw kay, yow ko da nga war a laaj. Da ngaa dégg Da ngaa dégg ma ne Baba Diallo moo taxal Jean Michel?
Man kay yow laay déglu.
Mosuma wax loolu.
Non, da nga ne Jean Michel dafa war a porte, dafa porte plainte Baba Diallo.
Waaw, xam nga tax da nga may laaj lu tax mu porté ko plainte?
Lu tax mu porte ko plainte?
Waaw kay, Baba Diallo dafa signé ci turu Sénégal marché boo xam ne dañ koo surfacturé, marché boo xam ne ni ñu ko defaree baaxul, marché boo xam ne dafa am étude d'impact environnemental bu ñu waroon a def avant ñuy fay. Baba Diallo fay, indi ay fay paiement ba ñu fay, te li mu waroon def defu ko. Loolu Baba Diallo dafa saraxee suñu ay suñu
Waaw, loolu moo tax ma ne la Baba moo ànd ak naar yi, fetal naar yi. Olof laa la làkk de.
Baba moo yan naar ngay wax?
Ah waaw, mooy signature gi mu signé rek te ñun sénégalais yëguñu ko.
Waaw, mais Baba, non, Baba Diallo, yow yaa ko yëgul. Baba Diallo moo signé marché bi, moom ak Seydou Kane ak tubaab bi. Baba Diallo moo def loolu, waaw.
Tubaab bi laa tuddee naar bi ndax ñemewu maa tudd turam.
Waaw, léegi waaw, kon naar bi, ah d'accord, tubaab bi, waaw, Baba Diallo def loolu, Baba Diallo moo def
Ah waaw kay, waaw, lii laa bëggoon a xam. Bonne journée, yeggalil.
Baba Diallo ko def, wax nga dëgg, loolu Baba Diallo ko def, maa ngi soog a comprendre.
Kon maa ngi dem.
Tubaab bi nga tuddee naar bi.
Bul dem waay, toogal waay.
Waaw léegi, d'accord naa. Léegi Baba Diallo moo ànd ak tubaab bi, moo ànd ak Seydou Kane.
Moo ànd ak Baba fetal naar yi.
Voilà, ok, c'est ça, maa ngi soog a comprendre. Waaw, ba loolu moom Baba Diallo ko def. Baba Diallo moo sóobu ba tooy xepp, dugg ci xànde diwtiir gi, génn taxaw bëgg a weex tàll nag, ñu ne ko doo fi weex. Jean Michel porté na ko plainte, te loolu lépp dina ci wuj. Loolu Baba Diallo ko def. Léegi 37 milliards yi dugg na ci compte naar bi, comme léegi tubaab bi, naar bi ngeen koy woowe muy Xosé. Léegi 37 milliards yi dugg na ci biir compte am. Léegi nag, comme moom xaalis baa ngi ci compte am, Seydou Kane mi ngi koy teg pression 27 milliards.
Xaaral ak yaa ngi avancé. Xaalis bi mi ngi ci compte
naar bi.
Naar bi, ok.
Mooy tubaab bi, mooy Xosé, comme yéen naar ngeen ko tuddee léegi, moo tax sànq ma réer.
Waaw, non, dama bëggoon foofu mu leer, maanaam 37 milliards yi mi ngi ci compte naar bi. Ok, continuer.
Naar bi moo, bu ñu nee naar bi rek xam ne ne mooy tubaab bi kon, parce que man tubaab bi.
Mooy tubaab bi, d'accord, mooy Xosé, ok.
Xosé, 37 milliards yaa ngi ci compte Xosé. Baba ba Seydou Kane na ko jox ma 27 yi, mu lànk, ñu xuloo ñoom ñaar ci ay fausse facture yooyu wax naa ko. Léegi nag, comme Xosé moom mënut a continuer parce que amul exonération yi, loolu teg ci taabal yi, jox leen ma exo. Cheikh Diba bloqué na ko marché bi. Tantôt nga dégg ñu ne ARCOP moo ko bloqué, tantôt ñu ne Banque Santander moo ko bloqué, étude d'impact environnemental yi ñëwul, mais liggéey bi mënut a commencé, mënut a dox. Mais moom, comme moom la ñu fay xaalis bi, te moom ni mu amee ay marché Sénégal, noonu la ko amee Côte d'Ivoire, am ko Niger, am ko foofu dëkk yooyu ngeen gis Thierno Alassane Sall génn yëpp.
Delloo ziar jantal mara.
Dëkk yooyu ngeen gis Thierno Alassane Sall di wax yëpp, naar bi dafa am ay marché.
Léegi kon loolu moo tax Thierno Alassane Sall wax ne xaalis bi si compte yooyu lañ ko rawale, maanaam ay Côte d'Ivoire ak ay yooyu.
Kenn rawalewu ko ka xaalis compte yooyu, lu ci ëpp ay compte société naar bi la. Naar bi dafa am ay liggéey.
Waaw, naar bi, waaw. Comprendre naa léegi.
Waaw, comme fii doxul, Sénégal dafa bloqué, mu ne sama yeneen liggéey yi fële naa fa def xaalis bi mu dox le temps que Sénégal di bloqué. Ñooñu buñ ma fayee, ma indi ko fii, dugal ko fii. Loolu yow boo amee sa 1 million, am say marché yu bari, dugal fii 200 000, 300 000 fee, liggéey fii, suul bukki suuli bukki fee, mu génn ko fee. Loolu yow da nga koy def, ku nekk da koy def. Loolu ku ne am nga ci droit. Képp ku yor société, xam nga ne buñ la fayee marché, Nga yor ay yeneen marché yoo xam ne marché bi doxul, fay nañ la, mais mënoo cee avancer ci liggéey. Mais am nga marché Côte d'Ivoire buy dox, nga am marché Niger buy dox. Au lieu nga téye xaalis bi mu nelaw fii, nga ne naa financé sama marché Côte d'Ivoire, comme ça bu doxee, balaa fii di débloqué wu Côte d'Ivoire, bu ñu ma fayee ma dugal ko fii, naa jël lii dugal ko Niger parce que soxla nañu temps foofu tamit. Suñ ma fayee, comme foofu ngi dox, Sénégal doxul, balaa Sénégal di dox ñu fay ma, ma dugal ko fii. Roof loolu moom José am na droit, bopp gën a xam ni mu koy tojee, moo ko moom moo ci am droit. Loolu ñun duñ ko yedd, mais suñu ñun li ñu koy sant mooy suñu marché na ko réaliser ci délai bi ñu ko jox.
D'accord. Léegi Akhenaton, li ñëpp di laajte mooy lu tax depuis boobu tey Thierno Alassane Sall nanguwul mentionné 37 milliards yi diw moo ko taraw liis. Loolu c'est-à-dire ñëpp problème lañ ci am. Xam nga Thierno bu fekkee dafa bëgg rek dossier bi leer, ñun ñëpp bëgg nañ mu leer, wax fa dëgg Yàlla, ndaxte tamit suñu xaalis yu ñu war a def ci électrification bi dañ ko war a leeral, du dëgg? Foofu d'accord nañ ci. Mais lu tax depuis boobu ba tey mënul taxaw mu wax ne xaalis bi diw moo ko taraw liis?
Non, parce que su ko waxee dañ koy porter plainte.
Ah, ok.
Parce que loolu amul. Lu tax nanguwul a wax na xaalis bi diw moo ko taraw liis? Parce que su ko waxee, diw moomu da koy taraw liis. Diw moomu du kenn de. Xam nga nee na ana suñu xaalis, ana suñu xaalis. Ay Thierno Alassane Sall dafa woon wax ana 37 milliards yi, ana 37 milliards yi. Bëgg dem bi mu génnee lu mu wax? 37 milliards yi fii lañ ko dugal, viré nañ ko fii, dugal nañ ko fee. Kan moo ko doon virement yooyu? José moo ko def. Moom Thierno Alassane Sall dafa waroon a am fit ne José dafa taraw liis suñu 37 milliards, mais ñemewu ko wax. Est-ce que mën ngeen dégg Thierno Alassane Sall ne naar bi dafa taraw liis suñu 37 milliards? Ñemewu ko wax parce que bu koy def naar bi di ko porter plainte, parce que li mu wax amul. Lii kese la di.
Ok.
Su koy wax ñu koy plainte.
Léegi loolu leer na ko.
Lii moo tax de léegi nag ñuy lëndëmal askan wi, ànd ak chroniqueur yi nga xam ne ay fenkat lañu, ay mercenaires lañu, jox leen alal, jox leen xaalis, dégg nga maam, nag ñuy lekk nag, toog ci plateau yi di nasaka nocci, di fenaka fen, di lëndëmal xelu sénégalais yi. May leen bis ba ma ñëwee ci dossier bi ba def ci live, ba toog ci plateau yi wax, yéen ñëpp da ngeen sawita tëri, ndax bëgguma mag muy xémbali sawkatu lal, bëgguma ko, bëgguma mag du saw lal de, waxoon naa leen.
En tout cas leeral yi am na solo, parce que man dossier bi, pour dire la vérité quoi, c'est-à-dire ni nga ni question réponse yi, ça m'a permis de comprendre beaucoup de choses en réalité, parce que
Léppay leer, man day leer.
Xaaral Thierno, pour dire la vérité, xam nga am na ñuy dugg ci live bi di ma wax ay ñi wëg naa. Man personnellement je l'ai invité personnellement. Saa yu bindee communiqué daf may yónnee, dama koy partager. Man invité naa ko boobu ba tey di si daw, nanguwul.
Du ñëw, du ñëw.
Jean Michel, waa xaar ma ñëw rek. Jean Michel, yéen ñëpp gis ngeen direct mu def conférence de presse, ma posé ko question, ñëpp dégg. Mu pare, ma ne ko ndax bëgg nga ma woote débat, ñëpp ak may dégg, yàgg Thierno Alassane Sall. Jean Michel ni ma pare na. Boobu ba tey ñu bëri dañoo foog ne dama la fay teg rek pour ngay wax. Non, non, man parti yëpp lay invité. Ku ma xam-xam ne doxuma ci parparloo. Mun naa capturer Thierno Alassane Sall, tooguma 3, 4 jours te binduma ko ne ko dama la bëgg a invité. Du dëgg? Mat na léegi mu mat un an pour ne serait-ce que coow loolu leer, du dëgg? Parce que ñun tam en tant que journaliste, ñun tamit dañu war a participer ci 37 milliards yi. Ku ko taraw liis, bu fekkee dañ ko taraw liis, nañ ko génnee, parce que pour man la, pour yow la, pour Thierno Alassane Sall, pour Jean Michel, parce que sénégalais ñoo ko moom.
Mooy dëgg la.
Du dëgg? Ñun ñëpp dañoo war a taxaw pour que affaire bi leer. Non seulement yàgg na, nous sommes 2026, Sénégal war nañuy dépasser fu ñuy toogee ci ay dëkk du ñu am courant. Et puis 37 milliards, c'est de l'argent.
Dëgg la.
Bu ñu ko xeeb, comprendre ngeen? C'est juste que pour expliquer ni coow li dafa war a leer. Mais problème bi mooy man mënuma concevoir pendant xawma combien de temps Jean Michel lañ ci dëkk bi, Thierno Alassane Sall lañ ci dëkk bi, kii bu posté, kii riposté, mais nañ toog ñu leeral askan wi. C'est plus simple comme un bonjour.
Man daal bis boo amee Thierno Alassane Sall ci sa panel bi, woo ma, te maa ngi lay yóbbante ci moom ne ko pare naa pour débat ak moom. Dinaa ko wax ci marché bi moom Thierno Alassane Sall lu mu xamul. Thierno Alassane Sall su paree pour débat, ne ko Akhenaton pare na pour débat ak yow, comme bëggul Jean Michel Sène, na ñëw débat ak man. Dinaa ko wax ci marché crédit export lu mu xamul, dinaa ko jàngal lu musta jàng moom Thierno Alassane Sall. Bis boo ko invité fii nag te yëguma ko, waxoo ma ko, baaluma la ko yow. Damaa bëgg bu ñëwee fii nga woo ma, mu yéeg, ma yéeg, muy wax, may wax calmement, sans aucun problème. Ñu def débat technique man ak moom ci marché bi, ci lépp, parce que li muy dox xam naa ko moom. Nee nga lan moo tax ñemewul taxaw ne diw moo taraw lii suñ 37 milliards yi? Du ko mas a wax. Benn ñaareel bi, lan moo tax mu ñëw yéen sénégalais di leen gëmloo ne moom moo dem Espagne porte plainte, mësta porte plainte Espagne? Ab militant parti politique am bi mu yore RV, militant bu nekk France la yëkkati yóbbu ko Espagne na ko porter plainte.
Te kooku dina am problème, monsieur Ndiaye boobu dina am problème, parce que justice espagnole baa ngi ci kaw. Loolu du leen ko wax.
De toute façon man moom, comme nu ma ko waxee rek, am na ci loo xam ne même bu ko fi Akhenaton waxee, man personnellement damay def samay investigation. Akhenaton mi ngi fi.
Ma ne maa ngi fi, yaa ngi fi, lépp.
Su ma ñëwaatee ni ko Akhenaton wax nga lii ak lii, ba ma defee samay investigation, lii ak lii la, day leer. Man fii laa taxawee.
Man moom geenu bëy, geenu bëy laa, geenu bëy ma nga ca kaw na copp taxaw, amul njariñ nag, mënta nëbbu taat, mënta dàq aw weñ, waaye ma nga na copp taxaw ca kaw, foo toll di ko gis. Maa koy wax fii, dama gëstu ji li ma la wax yépp, boo noppee nga waat ma ñëw toog benn par benn. Man li ma wax dama ko ñeme de. Génnu bëy laa, foo toll di ma gis, donte mënuma dàq aw weñ, mënuma nëbbu aw taat, waaye génnu bëy laa. Maa ngi toog fii taxaw di la xaar. Indil ma Thierno Alassane Sall, indil ma Bachir Fofana, indil ma Xoose, indil ma Diba, Cheikh Diba.
Non, Bachir, t'inquiète, dama koy invité fii ak semaine prochaine wallaay.
Damaa ñeme li may wax de, billahi damaa ñeme li may wax.
Aken Bachir Fofana, man saa yi mu ko invité day ñëw, dëgg la Yàlla bëgg, dama koy invité semaine bii nii ñuy dugg nii.
Ne ko Waaw, ne ko da tëggal ñu làmb maag moom, tëggal ñu làmb maag Bachir Fofana.
Man kay ñoom buñ accepté amul problème.
Ma ne maa la man da man nangu naa sama loxo ca kaw, samp naa sama ndënd man ci dossier ASER bi, samp naa sama ndënd, tëggal làmb ji.
Lala yow def naa demande ba sonn.
Dama kaa gisul te sax ba tey maa ngi lay wër.
Non, dama naroon a yéegal sama beneen compte bi sax.
Tëggal làmb.
Sama beneen compte bi laa bëggoon a yéegal, mais instant boobu yaa ngi mer, xaw ma am na ñu doon saaga.
Non, dañoo en fait chaque jour dama koy répété, nee naa leen man du ma liveuse.
Dama leen di xamal Kanda
Chaque jour ma wax leen ko, man journaliste laa, bañ naa ko ba sama biir sama feuille laa yor, lu may wax damay bind samay question teg na leer. Fii amul ay live bu yaama neex ak wax sa xalaat, amu fi. Xam-xam moo fi am. Ku munta débat ci débat di nag sa waay yaa xayti.
Maa la ko
Gisu leen ma, man gisu leen ma, man mii borom xam-xam laa, moo tax danaan ma nongu ca kaw.
Taxawal ci xam-xam rek. Yow bu la kenn
Débat xam-xam la de.
Gis nga bu la kenn taxawal ci xam-xam.
Yow moom Gars yi nee nañ del wàccee stress bi rek.
Salaamaaleykum.
Waaw, yow Akhenaton, yow xanaa déggoo ba ma lay nuyu, Akhenaton doo ma fay yow.
Nuyu naa leen.
Wallaay maa ngi lay fay. Da maa fekk fu kawe.
Nuyu naa leen baax.
Waaw, baax na, maa ngi tëj sama, maa ngi raccroché sama micro.
Yéen da ngeen a yee, man pare guma de, li may wax jeexagul de.
Waa daane lan.
Ma daaneel foofu di wax ne Jean Michel nee na leen. Nee na leen li mu fekk ci ay marché, ci ay ASER, marché yu lëj. Du marché bi rek de, du marché naar bi rek de, am na yeneen.
Ah, du naar bi rek.
Déedéet, am na Mina, marché Mina boo xam ne tamit Waaw, Baba Diaw ko Baba Diallo.
Marché Mina. Boobu déggoon naa ko, mais pour man dañ ko doon wax noonu rek.
Non, mais dama ne dama lay jox ay piste, yow journaliste nga, dama nga gëstu marché Mina, marché bi milliards yi.
Marché Mina, ok.
Voilà, dégg nga. Beneen bi mooy am na beneen marché bu fa nekk, marché bu ñuy wax Goof Engineering, Allemagne yoo ko financé, crédit export Allemagne, Goof. Dama lay jox ay piste, dégg nga de. Foofu ASER la, waaye boo génnee ASER nga dem xooli marché Intermac, Seydou Kat Intermac.
Waaw, Intermac moom yëg naa ko.
Voilà, mais topp ko nga xool.
Dinaa ko topp, t'inquiète.
ASER rek la fa nekk ci ay scandale ëpp na 100 milliards di dem, yoo xam ne ñoom ñi fi nekkoon seen nguur ñoo doon gagné ay marché, ut ay financement, lekk ko te duñu réaliser dara.
Wuyul maa Jaara nee na marché de Itok.
Non, ma ne dama lay jox ay tur, bindal Excelec, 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 Mina, Apawa Espagne, Gof Engineering. Ñeenti tur laa lay jox, ay marché yoo xam ne ñoom ñoo gagné marché yi ci électrification rurale. Man lambatuwuma de. Bassirou Fofana bis bu fi toogee fii wala Thierno Alassane Sall, daañu xam ne ponkal mooy bay bësi. Xam ngeen luy bësi? Xamoo luy bësi?
Si, xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko.
Pare naa man nag pare naa pour loolu.
Débat.
Ak yow, waaw, débat ma jox naa ko.
Non, dinaa woo Bachir, xoolal Bachir, dinaa ko woo benn jour bu d'accord ma tëggal leen débat, yéen ñaar kese, kenn du yéeg.
Kese. Kese.
May poser question ngeen di toog.
Wax nee leen Akhenaton nee na wax gi daa bari, yéen a ngi lambar lambari fu ne ngeen dugg fa di wax. Akhenaton nee na samp
Loolu kay, loolu moom du ma ko wax nag, ay yéen a ngi lambar lambari.
Loolu yow laa koy wax, boo leen ko waxee duñ ñëw di. Loolu kay yow laa koy wax, loolu pour yow la, waaye ñoom boo leen ko waxee duñ ñëw. Xam nga ñoom Ñoom ñemewuñ débat de, ñemewuñu débat ñoom.
Le grand. Le grand, nuyu naa la.
Loolu moom du ma ko wax.
Kon boog waaw, ma Waaw.
Le grand, nuyu naa la. Grand, nuyu naa la. Wax dëgg Yàlla, Ousseynou Seck, Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, grand, ñu ngi lay remercier. Tey leeral nga lu bëree bëree bëri loo xamante ni ñun ñi nga xam ñu ngi topp dossier bi sax xamuñu ko woon, parce que lii la ñu soxla woon quoi. Tey expliqué nga dossier bi, vraiment am nañ si lu ñu leer naññ naññ. Tey képp koo xamante ne si am na lu xawoon lënd si lëntëm si yow, tey leer na. Bon, benn mot rek laa am laa lay wax. Man, au fond du cœur, ñu ngi lay remercier. Tu es un grand patriote, ku bëgg sa réew nga, malgré les attaques, malgré les dénigrements, malgré tout, yaa ngi resté zen, yaa ngi resté fi nga xamante ni mooy sa position. Te loolu, sénégalais yi ñi bëgg seen réew bokk, les patriotes, am nañu remerciement bu mag a mag a mag à travers di la ko gërëm, di la ko sant. Tey leeral nga lu bëree bëri lalla. C'est ça que je voulais seulement intervenir. Grand bi ka suivre, ah, yàgg yàgg naa kaa suivre. Je n'ai jamais eu l'occasion bokk ak moom panel ñuy échanger ni, mais wax dëgg Yàlla, li ñu fi jëlee tey moom leer na naa ñu quoi. Grand, merci beaucoup, chapeau à toi, grand. Merci beaucoup, vraiment, au fond du cœur, merci beaucoup.
Merci beaucoup, am na solo.
Mama bëgg Fall, yow moom yaay tëj. Aken laay bàyyi mu tëj parce que 16 heures léegi mu jot. Aken.
Wax nga dëgg, waaw. May wax rek ne c'est comme ça, yow laal sa panel day riche parce que da ngay poser ay questions, c'est technique, bon, c'est normal quand on est journaliste. Effectivement, maa ngi gis ngaan man duma liveur, duma ko. Effectivement, tu as raison, tu es journaliste et ça, je t'encourage à rester journaliste. Voilà, débat lu mu neex neex kër kër, il faut rester professionnel, am say série de questions, am say série de relance, am say neutralité et puis fexe ba créer donc un débat. C'est ça le journalisme, tu vois, et moi je respecte cela. Loolu laa gën a bëgg sax man, patriote yi ànd ak man. Man li ma gën a ñeme mooy débat. Man débat tey bala moo neex Thierno Alassane Sall nekk fi wala kenn koo xam ne dafay indi la contradiction, foofu la dëgg bi di feeñee, parce que c'est dans la confrontation que jaillit la lumière. Man, mais nag malheureusement Sénégalais yi bëgguñu débat, mais man je suis prêt à débattre de dossier bi. Je suis prêt à débattre et même d'autres dossiers.
De toute façon dinaa ko programmer rek, bu fekkente ni am na ku ci nangu prononcé wu.
Waaw.
Ma def ko débat contradictoire, ma
amuñu ay cadre, amuñu ay cadre. Ousmane Sonko ñu am amuñu xam-xam. Loolu bu ñu koy wax nañ ma ci kekket. Man mi ànd ak Ousmane Sonko, man sama loxo ca kaw, man damaa am xam-xam, man dama koy bàkkoo ca kaw. Man ànduma ak Ousmane Sonko ci bët ay bët ak gëmm ay bët. Man ci xam-xam laay wax te ñeme naa wax ak ku ne, te li may wax jalu muus la ku wàqi daj. Ousmane Sonko dafa, ñun dañoo war a fexe ba Ousmane Sonko di am fierté ci ñun. Lépp lu ñuy wax mu nekk lu ñu xam, lu ñu xamul ñu taataan déglu wala ñuy laaj. Patriote yi xam-xam la, bëgg sa réew la, patriotisme la, courage la, détermination la, sacerdoce la, mais don de soi la. Loolu ci la ñu Ousmane Sonko woo, ñu ànd ci ak moom. Ouverture d'esprit, doo saaga, doo xaste, doo def dara. Man nga am de l'humour nag, des fois ma sànni benn yax laal la xaqataay ree ba toj. Loolu c'est dans la technique de la communication. Da ngay rendre la communication gaie, agréable, ba parce que déglu dafa metti. Attention boobu boo taxawee di concentré wu, il faut des fois ma sànni la benn yax nga xaqataay ree, mu am ambiance pour que l'attention soit invitée, l'attention. Loolu c'est une technique de communication, mais on reste poli, on reste correct, on reste quand même, voilà, on est correct quoi. Duñu fi parce que on a des milliards d'arguments, des tonnes d'arguments. Pourquoi ñuy saaga? Pourquoi ñuy xaste? Pourquoi? Non, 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 on est calme, on est serein, hein. On fait un débat technique, ñu xam fan la dëgg bi féete, bàyyi askan wi ñu tànn. Man say futur invité par rapport ak man, rassurer leen ci côté boobu, du ma leen dépasser, du ma leen xas, du ma leen saaga, parce que je ne mange pas de ce pain. Man argument la yow, contre argument, technique, technique. Donc di la sant bu baax, di la encourager. Bu live ba gis commentaire wala ñu lay jéem a teg pression, di la jéem a orienter, refuse cela, que personne ne t'oriente. Un journaliste kenn du ko orienté. Au contraire, journaliste yi moo war a orienté nit ki, mais journaliste kenn du ko orienté. Donc reste solide, bu topp buzz, topp orientation ñuy commenter, topp bëgg-bëgg nit ñi. Man mii di wax ak yow, man topp ma bëgg-bëgg yi kenn. Su may toggee ci live di wax wala may bind, li ma gëm ak li ma xalaat ak li ma xam ne mooy dëgg, loolu laay wax. Waxuma pour mu neex kenn, waxuma pour am buzz, utuma communauté. Tu vois ce que je veux dire? Je cherche la vérité, li nga xam ne dëgg bi nga xam ne mooy njariñu askanu Sénégal. Bu ñu ko xamee xayrun, suñu ko xamul garaawul. Je ne cherche pas à ce que nit ñi gëm ma wala nit ñi ànd ak man wala nit ñi tàccu ma wala yooyu, nekkuma ci yooyu. Mais sama propre bopp, man maay sama propre conscience bopp. Man dama am benn redevabilité par rapport à ma propre conscience. Lépp lu may def, sama conscience moo may yedd, est-ce que baax na wala baaxul. Bala may nit di yedd, sama conscience moo may yedd. Kon je me bats tous les jours contre ma propre conscience d'abord, avant de me battre contre la conscience des autres. C'est ça ma responsabilité et mon éthique individuelle. Dama am rigueur ci sama bopp boo xam ne au ma sañ-sañu man di torpiller sama conscience bopp. Loolu c'est l'exercice Auquel, xam nga, je m'adonne tous les jours pour être cohérent avec moi-même. Donc loolu li may def man laa lay digal: bu la kenn pousse fii, bu la kenn orienté, bu la kenn influencé, day wax loo gëm, am sa courage di ko défendre, même boo fa taxawee yow kese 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 kese, taxaw fa, parce que jalu muus lay nekk, yàgg yàgg nañ la fa fekk si. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di la encourager, di encourager say followers, di leen wax ne à chaque fois nañ lay suivre, di la tapoteel, di sécuriser sa live, parce que sa live dañ fi wax wax bu am solo. Kon yéen ñi nekk ci suuf, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter, di leen wax ne saa su ngeen yéegatee ci live fu Lalla, di leen ko sécuriser live am, di ko tapoteel.
Waaye am na solo.
Di panel.
Merci beaucoup, Aken. C'est gentil.
Kon loolu laa leen di wax, di nuyu sama jigéen boobu bëgg, di ko ziar bu baax a baax. Mi ngi may nuyu mais dégguma ko. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ba fan yi, incha Allah, ba keroog làmb ji. Bu làmb ji amee nag.
Ba keroog làmb ji tàmbali, ah.
Bu làmb ji sàjjee nga woote. Jaa leen jëf.
D'accord, jaajëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Alors maman bëgg fa ma bàyyi la yow aussi nga ñëw ñu jeexal comme d'habitude rek. Yow moom xam nga ni maag yow am ñu nëbboo. Mère, allo, borom rekap. Waaye yow mère bëgg faal dem na. Ah mère, xaama ubbi la micro bi. Bëgg faalu koy waxal Sonko. Alors gars yi, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, ah, di leen remercier. Je pense que li ngeen doon kaas yépp laal la fan yi live boo live boo. Tey moom fay naa leen live une semaine, laa leen fay ci benn jour. Du dëgg, live une.